Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal. Di am mbégte ak kontaante ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taxeerlu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ lañ ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal nag ñëw ba Touba, invité koo xam ne que Touba la jógee, ñu bëggoon muy feeñ, muy bañ a feeñ, ñuy insister pour mu feeñ. Mu naan xam-xam daal boo mënee li ngay def, boo toogee fi nga toog rek baax na. Ma ne ko déedéet, ku yor njëriñ da nga koy génne, ñi ko war a jariñoo jariñoo ko. Génte la araamul, toog ci télé wax lu dul dëgg baaxul, toog sa kër wax lu dul dëgg baaxul. Man nag moo tax ñu kenn dul fexe ban feeñ, ñooñu laay def tout pour ñu feeñ, pour génn njëriñ yi ni nekkee, ndax luy indi jàmm jaam ñi jàmm ak salaam rek lan soxla. Gan gi nag mi ngi tudd Serigne Mouhamadul Basir Thiam, Serigne Mouhamadou Basir Thiam, nga xam ne mii ne Touba ba mu dëgër, muy Touba ba léegi nag. Comme moom dëkk bi moom léeg-léeg dañuy wax wax yoo xam duñ ko teg fenn, danaan sëriñ bu génn ci télé bi ñu ne xamul dara. Kon daal boo demee ba 2022 génn koo télé, baax nga, aay nga. Moo boo génnee télé rek aayatoo. Boo dëkkee Dakar ñu ne sëriñu Dakar yi, ah bon, te yéenay taxaw ne Dakar kenn dëkku fi. Waaw, kon seen wax yi moom tegewul. Xam-xam mu wóor ak foo mën a dëkk, dëkkal Almadi, dëkkal Point 1, dëkkal Yaraax, boo yore xam-xam rek xam-xam nga yor. Kon sëñ Mouhamadou Bassir Thiam lan dalal ci Tektal TV, ñu xool ba xam bu paree dañ naan war na fi dëkk jaar wala waratu fi jaar wala war na fi jaar ndànk-ndànk. Loolu yéen ñi koy seet si atte bi foofu la. Sëñ Mouhamadou Bassir Thiam, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission. Looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
Aouzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barke Cheikh Al Khadim. Ñoo ngi nuyu baax waa àdduna bi nga xam ne ñoo nuy seetaan, di la siyaar baax Sëñ Seex, Nuyu mboolem koo xam ne nii rek mi ngi teewlu émission bi.
Macha Allah.
Waaw, bu soobee Yàlla bu ñu duggee ci waxtaan bi rek dana gën a xam li nga wax, dana gën a feeñ insha allahu taala. Ñu ngi nuyu ñëpp daal, di siyaare ñëpp insha allah, di xaar question yi. Jërëjëf.
Sa tur bi Serigne Mouhamadou Bassir Thiam wala Serigne Mouhamadul Bassir Thiam?
Cheikh Mouhamadul Bachir Thiam, borom dina baax.
Cheikh Mouhamadou Bassir Thiam, borom dina baax.
Waaw kay.
Kon loolu laay bind ci écran.
Waaw, mooy lépp, waaw.
Bindal ma Cheikh Mouhamadou Bassir Thiam, borom dina baax.
Waaw, moom lañ may wooyee.
Dina baax.
Waaw.
Sénégal léeg-léeg ñu naan dina baax rek, ngay toog di toog ba 45 ans ñu naan dina baax, ba 60 ans ñu naan dina baax, ba 80 ans ñu naan dina baax, 90 ans ñu naan dina baax, 100 ans nga màgget, boo baaxee doo ko jëriñoo, bu baaxul nga fatu ji noonu. Léeg-léeg dina baax mi ngi yàgg de wala.
Waaw, Cheikh Mouhamadul Bachir ku ko seet Sëñ Cheikh, bu soobee Yàlla sa aajo dana fajom, ndax li ñuy def lu leer la, ci Alxuraan la ko teg, ak gàncax ji nga xam ne nii boo ko jëfandikoo boole ko Alxuraan mu lijjanti la.
Yow sa aajo faju na pare.
Waaw, sant nañ baax wax dëgg Waaw, sant naa.
Sant nga baax. Am nga immeuble?
Waaw, immeuble moom amaguñ ko, waaye nag moom xam na ne dana ñëw insha allah.
Am ngay kër?
Waaw, kër moom amaguñ ko nag, waaye moom am nañ fu nekk fu baax foo xam ne ku ñu fa fekk moom.
Am nga ay oto?
Oto moom ñëwagul moom, waaw.
Am ay oto?
Waaw, ñëwagul de, waaw.
Dafa dëggu nag, gis ngeen ko.
Waaw.
Xam am na ñoom doon nekk, dañ nekk fii di xaj di naan waaye yow maa ngi nangam nangam façon yu mel noonu. Mais nag li waral loolu ma laajaale ko loolu, dama seetlu benn ci moom, day jiital yërmande, bañ a laaj yenn laaj yi. Man nag nee naa leen sëriñ bu la neexee laajal milliard moom. Man moom yooyu sama yoon nekku ci. Maanaam li ma pël solo mooy li ngay wut si, résultat am. Man loolu mooy sama mbir.
Am solo.
Léegi tax a jóg nit ki bu dee mënoo ko nga ne ko mënuma ko, bañ ko tardeel. Boo ko mënee nag nga fexe ba soobu ci daal. Comme li benn sëriñ di wax rek naan ak almet moom boo ko jënd, du nekk ci bind ci almet gi insha allah dina tàkk. Dafa war a tàkk. Waaw, boo jëlee xaalis nit nag jël engagement ne mën naa lii moom, résultat rek moo fay atte. Léegi ma bëgg xam nag wàllum faj ak ñaan, yow loo jàng la, loo dond la, loola Yàlla may la, wala aw fit la, wala da ngay wut xaalis, wala da ngaa gis ñëpp di ko def nga ne xaar nga di ko def. Lan moo la ci dugal, foo toj ba sañ jàkkaarloog man di wax?
Waaw, wàllu li nga ma laaj question boobu suñu Seex, dama ci sawar a tontu lool, ndax day loo xam ne dañ koo tërbiya, ndax dañoo jaar fi nga xam ne fa lañ war a jaar. Bëri na ñu ci nekk ñoo xam ne jaarwaay bi dëgg jaaruñ ko. Alxuraanul karim, téereb Yàlla bi, jàng nañ ko ba watt ko ba mokkal ko, ba bind ko, ba jox ko sunub sëriñ, jàng xam-xam ba xam ci li ñu war a xam lépp, dooru soobu ci yëfi nag. Waaye yëfi nag dañ ci amoon bëgg, waaye amoon nañ ay maam yu baax yoo xam ne toppoon nañ Sëriñ Tuubaa ci yu mel ni nekkoon nañ ci. Moo waral ñun sunu dugguwaay soobuwaay bi ñu gën cee mën a soobu nii.
Balaa ñuy sore, kat mooy sa maam?
Waaw, Sëriñ Moodu Caam Njaareem la dëkk, sama maam la woon. Sëriñ Tuubaa daa déparé woon Kajoor ñëw fekk Sëriñ Tuubaa Njaareem. Turu ceddo la yoon, Sëriñ Tuubaa ko tuddaat, Sëriñ Tuubaa ko tuddaat Moodu.
Turu njëkk jàpp nga ko la?
Man kooku Waaw, turu njëkk moom jàpp ma ko, waaye turu mujj bi ko Sëñ Tuubaa tuddee moom muy Sëñ Moodu gi moom mooy sax ba léegi.
Jàpp
Te buñ demoon njaareem suñu kër ma woon la baraada boo xam ne sëñ bi ko joxoon, baraada ba ma ngay dund ba léegi, ab xalifaam moo ko yor. Waaye waaw, kon waaw.
Yow foofu fan nga fa quart de finale nga fa wala demi finale wala fan?
Waaw, foofu moom man maay fay tedd liste li ma fa Sëñ Tuubaa jox ci cër, man képp maa ko fa am. Ci biir famille boobu ba mu daj.
Ah. Biir famille bi.
Waaw, ba mu daj. Waaw, mel na man maa fa moo ko Alxuraan maa ko bind. Sama sëriñ keroog bi mu téemee kaamil bi laa jooy xàccet, ndax Sëñ Tuubaa ko boole woon ak sama maam sëñ mooy Sëñ Tedd Juuf njaareem, doomi Sëñ Mbàkke Juuf la, kenn ku ne xam na ko. Waaw, mboolem mel na man képp maa ko fa def, cër bi man la ko suñu borom jox.
Ba léegi nii.
Ba léegi, ba fi may wax ak yow nii.
Mais yaa ngi ñaan ñu bari wala?
Waaw, ah.
Yaa ngi ñaan ñu bari wala?
Ñaan ñu bari, waaw, daa war a gën a bari kay. Yëf yi moom daa war a gën a jëm ci kanam. Waaw, moo li ma la wax léegi daal moo ci ne ab cër la bu ñu suñu borom jox, ñu soobu ci cër bi, dugg nañ ci fu ne nag, dem ci àll bi gëstu, seq ak borom xam-xam yi, ñu am ñu ci leeral yu bari. Waaye laataa loolu nag moom fexe nañ ba jàng Alxuraan ba maîtriser ko ba xam ko bu baax, ndax Alxuraan daa jiitu ci ki nga xam daa waaw, li ma bind ci kaamil, benn kaamil nag laa bind.
Ñaata kaamil nga bind? Benn.
Waaw, benn laa bind moom. Waaye Alxuraan moom li ma ko wàcce moom kenn xamul nu mu toll moom. Waaw, mokkal naa ko, naafile naa ko ay yoon ci jàkka nag.
Li nga ko mokkal naa fa ko.
Waaw, naafile naa ko ay yoon yoon. Waaw, ba da sama du jamaa jekk-jekk rek cëppeelu génn ci daara ji. Ki ma jàngal moo ñëw yeewu ma sama kër, ñëpp toog, ñu togg xéewal, mu sant ma sama kanam wayjur yëpp, ma door a yeewoo ko nag, door a sóobu ci yëf yi nag.
Gërëm
Waaw kay. Waaye laataa mooy sóobu ci yëf yi nag, bi ma nekkee ci daara ji, nit ñi dafa mel ne comme loo nar a am tawfeex rek, nit ñi daal ñëw di ma ko def loo. Ba ki ma jàngal demoon na ba xam ko ci man, ba bi ma jugoo ci daara ji ci laa ci gën a sóobu nag, engagé wu.
ci gën engagé.
Waaw, génn naa ci dem ci Tamba. Tamba bi ma fa nekkee it ci yu mel ni laa doon gëstu ba am yu ma fa dajale, ñëwaat dugg ci àllu Kajoor bi am yu ma fa gëstu dajale, boole ko li nga xam ne moom la ma suñu borom may nag, yor sama kurus di sikar. Waaw, ndax kurus mooy lépp.
Kon am na jàng, am na doom daal.
Waaw, am na jàng, am na doon. Waaw, am na loo xam dañ koo jàng, am na loo xam nag barke la bu suñu maam yoroon, Sëñ Tuubaa defaloon ko mu wàcc suñu jëmm yi ñun ñii. Waaw, loolu moom am na ci daal. Waaw kay, waaw.
D'accord. Kooku mooy Cheikh Mouhamed Bachir Thiam. Borom dina baax.
Waaw.
Bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët yi neexul. Ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Numéro Cheikh Mouhamed Bachir Thiam, numéro bi am na WhatsApp. Jëlal ah, bind nga 77 310 35 86, 77 310 35 86. Beneen bi 76 924 64 75, 76 924 64 75. Cheikh Mohamed Bachir Thiam nekk ci Touba, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlew dara te mën a lépp. Yow mi nekk bitim réew nag, numéro bi am na WhatsApp. Nga bañ ko defal audio 10 minutes rek day jafe. Boo defee audio tamit mu yéex a tontu, tegaatal beneen ndax ñi koy waxal moo bëri. Kii woote tamit insistel rek. Yow mi nekk Sénégal it wooteel appel normal wala nga woote rek. Bul xaddi daal ndax ñi mu waxal a bëri. Parce que Tektal TV la nekk ci émission Tektal. Te fii ñun ñoo tënk àddina. Moo tax coono yi dina bëri bu baax a baax. Ba di nga nekk en ligne en lu bëri sama waaw, chaque jour.
Waaw, Ali moom chaque jour dama koy nekk. Waaw, chaque jour, waaw, chaque jour moom.
Guddi gi bëccëg yëpp.
Bu dégg bëccëg, waaw. Képp koo xam ne woo nañu daal, bu fekk ñu jàpp kurus, bu soobee Yàlla da ñu jot incha allah. Lu ci ëpp bu nit ñu wooyee jotuñu rek, daa fekk ñu jàpp kurus.
Insa nan bàyyi audio rek wala kii message.
Waaw kay, waaw, ñu bàyyi audio bu soobee Yàlla daañu jot incha allah.
Di nga toog.
Waaw kay.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Bassir Thiam. Li ñu bëggoon xam nag léegi yow wàllum ay ñoom ndoxum siti ak yooyu.
Waaw.
Yooyu nag foo ko gëstoo?
Waaw, yooyu nag moom am na lu ci gëstu ci àll bi, xam ci gàncax gi, am na joo xam dañ koo jàng ci téere yi, yoo xam dalay woon garab yi boo composé ak lii. Am na ci ñu ci jaxasoo ñoo xam dañ ciy dox bu baax a baax, yoo xam daal ku ñu seet si bu soobee Yàlla am nañ ci yoo xam ne buñ ko boolee, buñ la ko joxee incha allahu taala ndoxum siti comme sol moom sonal moom da nga tàggoog moom bu mu ci mën a doon.
Kon ndoxum siti ak hémorroïde comme sonaloon ñaata fan?
Waaw, waaw, hémorroïde bu ñëwee, hémorroïde bu nëbboog bu feeñ bu mu ci mën a doon rek, bu ñëwee bu soobee Yàlla des na ko mën si na koo tàqaleeg moom incha allah. Waaw, am nañ ci pexe moom, am nañ ci pexe bu baax.
Kon dégg ngeen ko taximaan yi ak tailleur yi ak ñi nekk ci bureau yi, tokkkat yi yépp, nee na hémorroïde daal moom da nga koy lijjanti ah.
Waaw, waaw, incha allah. Waaw, ku ci ñëw daal moom danañ ci dafa jëflante ak yow moom ba sa xol sedd ci kàttanu Yàlla.
Ba soxal seen tension nag,
Waaw, waaw, tension moom it ku ñëw am nañ ci kii ba ci diabète ak yooyu yëpp rek am nañ ci yoo xam da koy saafara incha allah.
jabet. Ñi naan jabet ki du wér nag, ñooñu loo leen tontu?
Waaw, dana jafe naa wér lool, waaye Sëñ Basiru moom ku ko seet si bu soobee Yàlla dana ci def lam man la ko suñ borom mayoon moom bu ko nanguwul incha allah taala mënees naa tàqali koog moom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Xanaa kon faj bi day rax ay Alxuraan ak yooyu
Waaw, Alxuraan, waaw, dañ ci boole Alxuraan. Waaw, ñun moom lépp lu ñu def dana jël sunguf nag di ko joxe, waaye dañ ci boole Alxuraan, ndax sunguf Alxuraan boo ko boolee doole ji day gën a bëri, te suñ borom jox nañ ci barke boo xam ne buñ ko boolee mën nañ ci am ndam incha allah.
di gën a bëri.
Waaw, loolu moom mënees na koo wax moom.
Jërëjëf.
Waaw,
Jërëjëf Cheikh Mohamed Bassir Thiam. Yow wàllum seet danga ci wóolu sa bopp lool.
waaw, waaw.
Ñu bëgg a xam ki dàq seet ci àddina bi lan toogal, wala ki dàq seet ci Sénégal lan toogal, wala ki dàq seet Afrique lan toogal, wala ki dàq seet ci studio bi nekk nii lan toogal. Wàllum seet foo ci natt sa bopp seet?
Waaw, seet daal moom mën naa ko lool. Xam naa ne daal moom képp ku ma seetal moom danga ma ñaan loo moom, loolu moom assuré naa ko.
Waaw, seet nag ñetti façon la.
Assuré nga ko.
Moo xam seet googu ñuy wax listixaar fanaanoo ak seet direct, ku ma woo seet direct bëgg ko ma wax la say mbir léegi, ak seet goo xam ne maanaam mooy seet diggante ndax sa diggante ak diw ndax baax na baaxul. Yooyu yëpp dañ ko def, waaye bu mu ci mën a doon buñ ci jëflantee bu soobee Yàlla sa aajo dana faju, da ma boole kay nit ku ma ci mës a jëflante daal ñaan loo nga moom, loolu moom xam naa ko ci bu wér moom. Waaw, te liñ la ci wax dara du ko dindi, te lu leer la ñu woon insha allahu taala. Waaw, dunde nag ñoo ko fi dàq daal, waaye moom suñu borom defal nañ ci barke boo xam ne moom kun ci wax dara daal moom da nga dellu si moom, loolu moom mën nañ ko assuré moom. Waaw, te ñuy jëflante Tuubaa xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax.
Ah bon?
Waaw, li nga wax léegi daa feeñ ci kàddu yi. Bañ dalee kii yàgg na lool waaye génn guñu woon, daa am lu ko waraloon, waaye gis nga bi génn jotee rek ñu taamu tegtal lañ war a njëkk a génne.
Ndam lu ko
Waaw, mbir nag dana dem ba toll foo xam ne am nga loo yor nga loo xam ne wér na, kon génnal fa ci aajo jàmm ñi.
Tegtal mooy buntu bi sax moom domaine bi.
Waaw, mooy buntu bi. Waaw, waaw koy.
Ni Yàlla may Messi ci bal bi, may ko Cristiano ci bal bi. Ah, domaine bii nag moom ñun ñoo ko teel suñu bopp moom. Bu ñuy nelaw sax keneen jóg ci fajar mënu ñoo yem ak yow.
Dëgg la, waaw.
Domaine bi Yàllaa ko def, il faut ñu nangu nag. Xaw ma nag moom sax temps yi damay yor ay bopp yu metti, ay bët yu metti, xaw ma dañ may xërëm, xaw ma dañ may njabar, xaw ma dañ may liggéey. Tamit petit yi ami problème, Baye Mass ami problème, Baye Mass di jeex, petit di jeex, docteur di jeex, ñu ñuy liggéey de waa Tektal. Mais fi nekk nag pour que ñun yoruñu benn studio de, yoruñu benn bureau de, ay lan yor nag, yoruñu yenn caméra, yeneen lan yor. Ba boo nag parce que Sénégal dama naan benn affaire am na, ñaar am, da ngay tànn ñaar, ñu xeeb la wala ñu catu la. Comme daal wax, buñ la xeetoo, buñ la xeebee duñ la nawloo, buñ la catoo nag seen làmmiñ moom Yàlla lu ci Yàlla musal rek. Mais fii Sénégal daal ñi mucc ci cat ñëpp defe naa tekki dara daal moom fa fekk tekkil dara daal ñuy wax ci yow dara. Waaw, boo tekkiwul dara nag moom doo déranger kenn.
Dëgg la.
Waaw, kon moo tax Tektal nag bu dee day déranger domaine bii moom dañ koo téye. Loolu nag ku mer da ngay kalaam Yàlla. Waaw, affaire professionnelle dëgg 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 lan ma mas a xamee nag. Tey nag yu cuune yi moom mi ngi may dal di def émission ñu may woo nag maa ngi yedd sama bopp. Ah waaw, maa ngi def émission, maa ngi lay rappelé, dégg nga, damay def émission nii en direct, maa ngi lay rappelé. Tektal dafa neex de, barke Rasul, ku fi nekk seenu jàmbur rek def yi may def ban dàq la, yaa ko teg sa bopp. Ñun Tektal TV la nekk. Sa Mamadou Bassirou Thiam, kon wàllum seet nii fi nekk nii, bu ma jëkkoon jëkk woo kenn rek en direct nii di ko mën nga ko wax lu dul deñ.
Waaw. Waaw, waaw, mën naa ne de, waaw, loolu suñu borom defal nañ ci tawfeex.
Ah bon?
Foo nu woowee daal bu soobee Yàlla danañ ci kii.
Déedéet, xaaral rek, dinaa woote léegi, yoo koy waxal rek. Léegi Sénégal dina jël coupe bi wala?
Waaw, yooyu moom nag moom duñ ci wax moom. Waaw, yu mel noonu moom duñ ci dugg.
Waaw, yooyu moom doo jox, yooyu du sa domaine.
Waaw, yooyu du sama domaine.
Yow da nga am conseil wala xam-xam la?
Waaw, am naa xam-xam it, waaye am naa conseil, ndax mbir day toll foo xam ne moom da nga ciy dem am noo ci war a demee nag, ni nga war a doxee rek doxee ko rek, boo ko doxee daal doo da nga doxee ni.
Doxe ko.
Waaye am na yoo xam di ci wax daal maanaam daal jaaduwul daal. Waaye daal képp ku nu woo moom ñu nekk ca barab ba nekk nga seetloo ñu, dana la wax lu leer loo xam dara du ko dindi ci àdduna incha allah.
Waaw. Waaw, dara du ko dindi.
Waaw, ndax lañ yor moom wér na te buñ ko tiimee danañu woon lépp moom.
Yow sa seet dina tudd tur wala du tudd tur?
Waaw, sama seet nag du ma ci faral di tudd tur, waaye danaa la jox ay mandarga yoo xam ne moom man di nga mën a xam moom incha allah.
Du tudd. Di nga mën a xam. Aha.
Waaw,
Mas naa seetal nit ba pare mu jékki-jékki ne ah vraiment man daal ni ma ko foogee woon ak ni mu demee daal ni nga waxee ni mu des na daal, wala mosul am?
loolu nag amagul, ndax suñ jëmm yi maanaam xaw naa doon jëmmi ndaw lool, waaye képp ku ñëw ba fekk ñu suñ daara ja nekk, buñ toogee buñ la waxee ba noppi moom da nga ñu ñaan la. Musuma seetal nit ba pare te ñaan lawuma, wallahi lancim.
Ah.
Waaw, xalaa kulli xaal loolu moom suñu borom dimbali na ma ci. Képp ku ma mas a seetal nee na ma sëñ Bass bëgg naa nga defal ba ñaan, moo xam ñu déggoo ñu ñàkk a déggoo, waaye dan moom dana ma ñaan loo moom.
Sëñ Bass bëgg
Waaw, loolu moom Yàlla defal na ma ci tawfeex.
dina la ñaan. Léegi yow sa seet baa du bokkut ak seet yi naan yaa ngi yaakaar muy tas, yaa ngi lijjanti mbir, yaa ngi lijjanti kayit, xam nga photocopie carte daan sax lijjanti kayit la.
Déedéet, non, xam naa li nga xam baax.
Comme daal wax yaa ngi ci mbir, ku nekkul ci mbir moom ñu wax ak yow. Ku ñuul kii kan la, kër gu ne am na ku ñuul wala ku xees, ku gàtt kii kan la, mooy loolu. Am na loo yóotu de, kenn ku ne am na lu mu yóotu tamit.
Waaw, loolu dëgg la.
Ah, loo am mu dem, munoo tee dara. Sëriñ si bàyyi leen dox ci maay nit ñi rek, mënoo tee dara. Nit ki kay wax dëgg Yàlla, kenn ku ne sa yéene bu antoo di nga am kër, kër ga dina am meuble, dina am frigo, dina am télé, sa doom dina am fowukaay, dina am lépp, yëpp bu matoo faaw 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 nag loo am mu dem nag.
Waaw.
Ah waaw, léegi mënoo tee lu daje fekk frais yee bari rek.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Waaw, te il faut ngeen comprendre leen le 1 million manoon bu njëkk, tey am na nu muy demee 3 millions mënatu ko. Affaire yi seer te metti, ngeen xamee ko noonu. Ah, kon daal yow sa seet moom ku la seetloo moom day ñëw di la wax fi mu jaar li muy dund, wala day toog rek déglu la?
Déedéet, jëruma ko. Bu ñëwee daal li ma soxla mooy na ma jox turam ak turu way juróom bu jigéen. Bu ma ko dugalee fa ma koy dugal moom bu soobee Yàlla danaa la wax li ne ci yow lii ñëw incha allah am na lu ñu suñu borom war a man.
Allo président FC Africa Cologne, ba fekkuma la kii, dama nekk direct nii ak benn Benn seetkat laa bëgg mu seetal la direct ngir Yàlla.
Waaw.
Président, bul rus nag, bul rus, yaa ngi direct. Comprends nga?
Ouais, ok.
Bu ko rus, xoola fu mu réussir ne ko réussir nga, fu mu lajjee ne ko lajj nga. Ah waaw, kii Ousseynou Ly la tudd.
Mhm.
Mën naa la jox turu yaayam sax bu la neexee.
Waaw, moom bu fekkee seet nii nag maanaam mënees na ko wax ci wàllu rawxaanam, waaye bu fekkee mbiri boppam nag dafa am loo xam ne nii moom la ñu woon, moom la ñu jàkkaarloo nii direct.
Waaw, war ko moom ngay jàkkaarloo ni yaa ngi wàññi engagement bi de, nu mu demee noonu.
Waaw koy door ko mën a leeral ay mbiram. Waaw, loolu moom noonu lañ koy defee. Waaw, boobu moom noonu lañ koy defee. Bu fekkee waaw,
Waxal ak moom nga dégg. Ëcc waa seetal ko mère Fatmata Ndiaye. Ëcc waxal, ëcc waxal mu dégg.
bu fekkee rawxaan bi moom mën nañ koo wax ci sensé moom incha allah.
Ëcc
Bisimilah, bisimilah.
Ousseynou Ly la tudd.
Suñu essayé ñu ngi siyaare bu baax.
Ouais, ça va.
Da ngeen def ak yitte yi,
Allo? Ouais, ça va, alhamdulilah, ça va, ñu ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm.
bàyyi ni nga am tawfeex rek, alhamdulilah.
Waaw, Sambay Bàcc ëcc kon leen
Ak sa
Ouais.
mère Fatmata Ndiaye yaayam. Ëcc bismillah.
Ousseynou,
Waaw
Ça va, oui.
Ousseynou déglu ko tuuti, mi ngi defi mbir mi ngi ci yow.
Allo, maa ngi
Lii Tektal TV rek ngeen ko abonné leen Tektal TV, TEKTAL espace TV, bés rouge bés cloche bi.
waaw, maa ngi déglu.
Bismillah.
waaw moom mënees na ko wax lu leer. Moom rawxaan wi mu yor, rawxaan wi sawar la, naariw la.
Naar yu
Waaw, naariw la. Mën nay faral di mer te kenn du ko def dara, maanaam jekk-jekk di énervé wu yooyu mën na koy faral dara lu bëri ndax rawxaan wee diis.
aha
Waaw, mën ne comme bu nekk jigéen ñi mën na coow, comme moo xam ku muy nekkal coow mën nay bëri seen diggante ak yooyu. Waaw, wàllu cat tamit bëri am na ci moom, am na ci moom, bëri na ci moom lool. Waaw, comme ni nga ko waxee ni làmmiñ bëri na ci moom trop daal.
Cat
Waaw, ay mbiram nag maanaam ubbeeku na lool, waaye nag bu gënee jug si boppam dina gën a baax. Waaw, dina gën a baax insha allahu taala.
dina gën a baax.
Loolu moom mënees na koo wax rek insha allah.
Ak la naat jàllaleel continuer.
Nan bàyyi nan yem foofu rek.
Li nga wax ni dëgg dafa gàtt, lii war naa ko mën de wala.
Waaw, nan bàyyi fa rawxaan ci rawxaan bi lañ tabixa bi lañ doxee, ndax dañuy bëgg chaque jour nit ki bu ñu koy wax ñu koy wax, waaye am na niveau boo xam ne bu ñu fa toogoon, boo xam ne woo nañu comme bu ñu nekk barab ba rek des na ko mën a leeral loo xam ne moom dana gi. Waaw, dana gën a leer, waaye li ñu ko wax daal ci rawxaanam ci la bokk.
Dina kii moom lan moo baax ci mu koy saraxe moom?
Waaw, moom mi moom bu dee saraxe soow dina baax lool ci moom.
Soow.
Waaw, soow moom boo ko dee jënd di ko saraxe dina baax lool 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 sax.
Ok.
Waaw, buy wut soxna it, ci wàllu soxna, booy wut soxna it maanaam bul wut maaw yi ndox, koo xam ne rawxaanam ndox la baaxut ci yow.
Waaw. Loolu du ko mën a xàmmee de moom.
Waaw, ndox moom baaxut ci yow, koo xam ne dañ koy xool. Waaw, yow daal fi ne li baax ci yow mooy ngelaway baax ci yow, ngelaw. Boo amee koo xam daal ngelaw la, boo ko jëlee moom say mbir dana gën a jëm ci kaw moom ngelaw, ndax rawxaan wi sawara la. Waaw, waaye boo jëlee ndox rek day fay say mbir. Loolu moom ñoo waaw ñoo ngi ko koy dolli bu baax a baax.
Baa du takk ñaareel ñu escanté ko almaa la de.
Waaye bu am nañ loo xam ne moom buñ ci yoon lañ koy gën a mën a leeral insha allah. Waaw.
Moom mën nga ko xool xam ba xam ku ñuul la wala ku xees la moom.
Mais loolu nit nan la koy xamee?
Ah
Moom mi ngay waxal xam nga ku ñuul la wala ku xees la.
non, loolu moom xamuñ ko loolu comme lan, comme tabixa yi.
Mais loolu ma ne nit loolu nan la koy xamee? Par exemple, non, waaw, par exemple nga ne sooy ut lenn rawxaan woowu.
Waaw, loolu boo ko bëggee xam, soo demee ba jublu ci rek, bu fekkee déggante nga ci ñun, boo ñu joxee tur ndaw sa rek dana des na la mën a wax rawxaan wala fu mu taxawee.
Fu mu taxaw.
Loolu moom fu mu mën a doon moom boo nu bettoon foo ñu mën a bett boo ñu ko laajee ñu wax ko. Waaw,
Ok,
Ousseynou.
dañuy bëgg a dugg ci loo xam ne lu leer la doon rek. Waaw.
Ousseynou.
ok. Waaw.
Bu amee lu la jaaxal ci say mbir nga doog ko laaj, nga laaj ko ko nii en direct lu la jaaxal.
Non,
Soit muy gént wala dara yooyu
non, man samay génn sax du ma ko sax mën a kii.
Waaw.
da nga koy fàtte.
Du ma la ko sax mën a wax après kii, man samay génn dama koy fàtte quoi.
Mais seetam bi gàtt na de ah.
Ah, oui, mais xam nga man su samay wax seet da ngay wax mais lu mu wax noonu peut-être si affaire xam-xamam la quoi, man mënuma la si wax dara quoi, mais ñun suñuy seet par exemple suñu bëggee nga seetlu ñu da ngay wax par exemple luy ñëw, xam nga, wala nga wax lan moo passé quoi.
Luy ñëw. Lu passé.
Mais lu mu wax noonu peut-être si affaire xam-xamam la, man peut-être du ma wax si sama rawxaan wala rawxaan bi ak kii, xaw ma si dara, xam nga lu ma la si wax man damay fen.
Comme waaw, beneen bi mu wax moom mooy côté ndaw si.
Yow kii, yow mi soo leen seetkat da ngay naan oui, da ngay naan la lii ak lii am na lu mu gis fii, am na lu mu gis fii, wala am na lu mu gis sa derrière, xam nga.
Moom avenir am loo gis?
Waaw, boo gisee ma seetalee ko nii sax, boo gisee ma seetalee ko nii, maanaam seet dafa am ay façon.
Waaw waaw waaw, dafa am ay façon.
Waaw, am na ñoo xam ne mën nañu toog nii di la wax, amaan lañ la wax dëgg, waaye dafa am benn téere bu ma yor boo xam ne mooy sama xam-xam.
Ah
Loola bu ma jàkkaarloo moom nii, indaale naa ko Dakar, waaye da indaale ma ko fii.
ah
Bu doon moom danaa ko wax lu bari loo xam ne ci mbiram, danaa ko wax lu bari.
Ci mbiram baa jeex na, jeex
Waaw, loolu la.
Amul problème, dinaa ko wax.
Waaw, bu ñu déggante rek danaa ko wax lu leer loo xam ne moom du leen incha allah.
na. Ousseynou, boo déggee muy wax mbirum soxna nag.
Waaw kay, waaw, waaw,
Yow si beneen émission, si beneen émission mën nga wax ne man mën naa la wax ndax moom lu ma wax c'est vrai wala du kii.
Waa jeex na kon beneen émission kon ñu leeral lool ah incha allah.
waaw kay, waaw kay, waaw kay.
Léegi nag lim la wax ci mbirum soxna yi moom mooy daf laa bëgg a wax ne la da nga dégg ñoo ne diw Rawaanam ndox la, kii suuf, kii ngelaw, kii ndox.
Ngelaw, waaw.
Maanaam ndox moom fu mu fekk sawara da koy fay.
Sawara da koy fay. Waaw.
Comprendre nga? Ngelaw ak suuf mën na ànd dem.
Waaw, ngelaw ak suuf mën nañu ànd, baax na, baax na lool.
Mën na ànd dem. Waaw, léegi ndox ku mën a àndal?
Ndox mën naa ànd ak suuf, ñoom ñaar ñu dëkk, waaw waaw
Ndox tamit mën naa ànd ak suuf. Léegi boo déggee ñu naan léegi nag yooyu nit ki bu demee ba mbëggeelu indo jàpp ko nga naan ko sa soxna si baaxul ci yow, boobaa sëñ bi la ñuy indil problème ci boppam.
waaw.
Kenn du ko déglu. Moo tax mbëggeel gu bees nga ngay toog xool ñu ne la ah kii seen rawaan àndul nga teel a wut loo.
Waaye nag buñ ko xoolee ba bu fekkee rawxaan àndul moom am na ay sarax yu muy laaj yoo xam ne buñ ko defee bu soobee Yàlla dina mën a lijjantiku
Am na sarax yu mu laaj.
Si diggante kii ak yooyu, loolu moom affaire problème xuloo ak yooyu noonu, loolu moom c'est vrai moom, loolu
incha allah.
C'est vrai, waaw de waaw.
Waaw waaw waaw, loolu rab, waaw loolu am na moom.
dur moom.
Muy noonu, nee na moom dafa xaw tàng quoi moom côté boobu am.
Waaw, loolu waaw rawxaan bi la,
Nee na da ngay toog léeg-léeg di beru ne tekk rek.
rawxaan sawara bi la, mer geeg yooyu, waaw
Waaw.
Waaw, loolu mën na am soo sonnee, xam nga, mën na am, mais en général rek du ma si wax damay kii quoi, mais
waaw. Non non, déet, du loolu sax.
Jeex na.
c'est vrai, problème c'est da ngay toog di xool.
Mais léegi man nga doon seetal suñ club ba FC Africa Cologne dina mas a avancé gaaw dem première division wala?
Waaw, loolu nag buñ ci déggante bu soobee Yàlla dinañ ko mën a xool incha allah.
Buñ ci déggante ah. Waaw, parce que yàkkamte na doon dajeeg Bayern na ah Ousseyn.
Waaw waaw
Incha Allah ñu xool dina baax.
Ok, copain Père Issar.
waaw ah.
Ok, ñun waa Cologne yëpp ne leen maa ngi ñëw waa Cologne ak mère Fatmata Ndiaye ak ñëpp. Incha allah waa Allemagne xaar leen ma, kii mooy président club bi foofu. Te man maa yor club bi fii Dakar di yóbbu joueurs yi ñu war a xëccoog Real ah. Ok, merci ci kanam.
Incha Allah, ok.
Xam nga lan moo ma xaw a neex ci dëggu gi. Avant ngay kii da ngaa teel a wax ne léegi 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 lii.
Waaw.
Maanaam wax leneen lii mu doon ci suuf. Léegi nag lu ci amaat mu kii. Léegi kon ku bëgg dugg ci sëy, ku bëgg jënd terrain, ku bëgg jënd oto, ku bëgg di xalaat daal lii lëndëm na rek bu duggee ci yow mooy loolu.
Waaw, loolu lu mu ci mën a doon moom buñ ci déggantee bu soobee Yàlla des na ko xool moom foo ñu woowee rek, waxtu woo ñu woowee loolu mënees nañoo toog fi ñu toog wax la ci ni muy demee moom. Loolu moom Yàlla defal nañu tawfeex. Waaye bu fekkee mbiri nit ki comme li mu wax nii, loolu dafa am lu ñu xool, bu ñu woowee moom danañ ko ci wax loo xam ne dara du ko dindi insha allahu taala.
Numéro yaa ngi noonu ci écran bi dina dugg di.
Ndax nit ki da ngay wax loo xam ne rek mooy li nga xam mooy réalité, mooy li leer, bu ko defee doo am benn jafe-jafe daal. Loolu daal moo tax moom ñu leerale ko noonu insha allah.
Incha allah.
Waaw kay.
Mais comme par exemple élection 2024 kii doon président moom xam nga ko wala?
Kii doon président loolu nag moom duñ ci wax daal, waaw duñ ci wax, waaw duñ ci wax.
Xam nga ko. Doo ko wax daal mais ma xam.
Waaye mënees na koo xool nag ba am luñ suñu borom woon. Xam nga doomu aadama bi day xool rek, waaye Yàlla mooy aji ki nga xam ne moom mooy dogal. Waaye nag léeg-léeg suñu borom li nga xam ne moom lay woon buñ ci àggee loola mën naa am. Waaye mënees na koo xool nag ba am ci luñ ci xam. Waaye nag yu mel noonu moom duñ ci faral di wax daal, waaw duñ ci faral di wax.
Doo ci faral di wax.
Waaw kay.
Jërëjëf, kon dégg ngeen ko, ku bëggub seetkat moom nag indil naa ko sans signature contrat mais d'accordul.
Waaw.
Nee naa ko ndax yéen ñi dàq seet ci àddina bi mais jël engagement wóolu na daal mën na ko. Kon nag mi ngi noonu. Kon kuy takk soxna, kuy jënd oto, kuy jënd kër, kuy jënd terrain yu mel noonu yëpp ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Seetkat yi ngeen bàyyi xel nag, ku ci wax te di nelaw lekk say ginaar yow rek naan nangam ak nangam. Nit ki bàyyi soxna su waroon takk wala nit ki bàyyi jëkkër bu ko waroon takk, nit ki bàyyi teere bu mu kii ngay fekk sa xalaat nga waxe àq la. Bu ngeen di seet na Yàlla tax, bu ngeen gisul nel gisuma lëndëm na, boo xamul nel xamuma, boo mënul nel mënuma. Comme nga loolu moo ëpp solo bu baax a baax daal di waxee noo xam mën nga tas kër daal.
Wér na.
Kon daal seet moom dégg naa sa seet prix bi xaw na tàng mais loolu grave.
Waaw waaw, loolu waaw
Waaw, parce que tamit seet mooy préliminaire wu sëriñ. Ndax li ko waral am na ñoo xam buñ la seetloo gisoo leen dootuñ la ñaanloo.
waaw, mënta ñàkk.
Te buñ la ñaanloo woon mën naa am ñu kaañu wala ñu gaañu.
Wér na.
Léegi ñu jaare fa bàyyi lépp xeeb la nag ku ñu gis nga xamul dara te fekk seet ngeen seqoon mooy loolu. Kon seet moom dafa laaj préliminaire la daal, warul yomb, match barrage la.
Man ko daal wér na, waaw wér na.
Léegi nag kun korte nag loo ko mënal korte kun korte mën ko dindi ci saa si.
Korte, waaw korte moom comme jàpp ci sensé bu ñëwee bu soobee Yàlla des na ko dindi, bu xawee yàgg it bu ñëwee des nañu def ay pexe ba mu tàqale ko moom incha allah. Waaw, xeet yooyu moom daal suñu borom may nañ ci moom.
Signe korte nan lay mel?
Ah korte léeg-léeg bu duggee nit mën naa jàpp yaram yépp mu fasu, am na ñoo xam day def ay picc ak yooyu yëpp da koy def, waaw da koy def, waaye waaw ko yooyu da koy def.
Ku korte jàpp ay picc ay taab ak yooyu.
Waaye bu ñëwee rek bu soobee Yàlla des na ñu koy jox yoo xam ne bu koy sangoo yenn yi mu koy naan am yu mu takk bu soobee Yàlla dina tàqale ko moom. Kenn ku ne façon bi ngay dindee say kii rek ni ngay liggéey, waaw incha allah, waaw koy.
Léegi say ko léegi yow koo dindi korte day dem ci borom wala du ca dem ko ko defoon
Noonu man bu la neexee mën nañ ko delloo, bu la neexee it mën nañoo fexe ba bu dindee nga nekk jàmm rek doxal incha allah, waaw kay waaw
nga nekk ci jàmm. Léegi yow ki musul am korte nga aar ko ba du ko mos am ak ki korte jàpp ba pare nga dindi ko, ñaari ban moo ci gën a yomb ci yow?
waaw. Bi gën a yomb ki mësta am korte nag moom nga aar ko boo xam ne korte du ko mën a dara moo gën a yomb. Waaye ki mu dal moom boo ko dindi, boo ko xasee dindi ba noppi xanaa aaraat ko rek ba du mën a ñëwaat. Waaye kii moom mooy ki nga njëkk wax moom mooy njëkk, mooy gën a yomb moom.
Ba du mën.
Ki nga xam ne mësu ko dal nga aar ko. Am nañ loo xam ne buñ la ko joxoon tey boo ko defee téere takk ko lu wér la, bépp ñam bu la nit mën a jox Moo xam lu mu la mën a sànni du egg ci yow, baaraas lay doon, du egg si.
Baaraas lay doon.
Bu dee ñam la, bu la ko jubalee dana daanu, lii maa la ko wax.
Dina daanu.
Waaw, incha allah taala day daanu ci sensé.
Ba dina daanu ci tànk bi, mu daanu ci tànk bi, bool bi lakk ko,
Wala ñam, waaw, dana daanu wala jaana wala ñam ba yow moom doo ko lekk mukk ci àdduna. Ndax yooyu day am solo, ñi nga xam dañoo yor ay soxna yooyu, léeg-léeg nga am soxna yoo xam ne dañuy ñaari, boo yoree lu mel ne ñaari leeg yooyu dañuy xaw a kii, yaa gën a xam.
doo ko lekk. Dégg ngeen ko, Cheikh Omar Dieng takk na ñaareel.
Waaw, bu ko defee, waaw, bu ko defee day doy waar.
Ummi kan moom yéene na ma ñaareel, mais Yàlla na am sa gaaw takk rek.
Waaw.
Kii nu mu tuddati, Tafa ak Mbay Jaaj, Mbay Jaaj ma wax mu toog mu naan ma demal takk yow kay yaa war a sangu ji pare di ma jiital sangu. Ah Tafa oto ceer. Non côté boobu bëggu ma fa dugg, ñooñu famille yu baax la moom, duñ joxe luy këpp ci tànk yeeg yooyu. Yooyu moom am na ñu koy def kon. Jigéen jox la ñam bu bon.
Waaw, am na, waaw, am na, waaw, macha Allah, waaw, dañ ci am ay kii yu bari sax waaw, am na jigéen ñoo xam ne daanaka dañ dul bëgg wujje rek, maam dañuy bëgg yow rek ñu kii la rek, téye la rek, mooy waral ñuy def pexe yooyu rek ngir nopp la ba jàpp la yooyu noonu.
Ni ñam bu bon moom ku la ko jox lu mu ci jublu xanaa.
Waaye nag yow góor gi moom boo demee bay dugg ci ñaari jabar, maa ngi koy dénk ñëpp, moom na nga jug sa bopp baax a baax a baax, ndax am na ci ñoo xam ne seen pexe daa rëy loolu daal. Waaw kay, waaw kay,
Ngeen dégg ko. Mais jigéen moom ki nga xas bay sëyal moom jëratul nopp, kooku jekku nga ko pare, amul problème ko kay ma gën a dëgëral sa dëgg.
waaw, kooku jërëjëf noonu, kooku daal lenn dong ci mën a def mooy gën a dëgëral seen diggante rek ngir yàqkat yi bañ cee mën a dugg daal. Waaw, ndax léeg-léeg nga waaw, boobu moom téere bu ñu liggéey ñun, buñ la ko joxee boo ko takkee ci kàttanu Yàlla aw ñam nit mënatu la koo jox ba nga jëfandikoo ko, maanaam muy ñam bu bon moo xam tooke gu ci mën a nekk dana daan.
Kon daal loolu ab téere la boo xam nit ki da koy takk. Dégg ngeen ko kon nee na ñi mënul takk nag amuñu ci saafara ci loolu.
Waaw, ñi mënul takk bu ñëwee dana leen am lu leen jox loo xam dañ koy sangoo wala ñu naan ko, bu ñu ko defee moom it dana baax insha allahu taala.
Dina baax incha allah.
Waaw,
Kon dégg ngeen ko ci côté kaaraange lay dem ba léegi. Léegi nag dëkk bii nga xam ne que une deux ñu yàq deru nit, une deux ñu liggéey nit, kun liggéey ba mënul am liggéey, xet boobu ñëwoon ci liggéey koo xam ne que ku koy liggéey du jàpp, ak kun liggéey pare mu jàpp nga dindiwaat ko.
waaw kay. Waaw, loolu mën naa nekk même bi ma la wax nii rek boo ko takkee comme côté genre yooyu la rek, ndax nit ñi léegi ni nga ko waxee dafa bëri, dañuy gis nit muy dox wala mu am dara yéen woo ko nga jug ngir yàqal ko képp daal.
Waaw.
Moo tax doomu aadama bi nay jug ci boppam bu baax. Bu ñëwee daal dinañ ko dindi, bu fekkee ku liggéey jàpp la, bu ñëwee moom ci bis bi moom balaa dem dana tàqale ko moom. Bu ñëwee seet ñu balaa déplacé wu, bu dee ci kër gi la ñëw, bu dee mën naa sangoo ci kër gi, liñ koy jox dana ko jëfandikoo ci kër gi mu deñ incha allah balaa dem, yaram moom dana woyof toll. Waaw, bu dee koo xam ne day dem mënees na koo jox liñ koy jox bàggee jëfandikoo ko ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Waaw.
Kon fi mu nekk nii nga xam ministre yu bari ñi ngi tiit yaakaar ñu dàq leen, directeur société yu bari ñi ngi tiit yaakaar ñu dàq leen, bu gouvernement bi yëngutoo xet googu ku gaaw ñëw gis la ñëw Touba sangu ji foofu waa ji wax dara.
Waaw, ku ñëw Tuubaa moom ku fa ñëw moom incha allah.
Ah, ku fa ñëw daa mel danga ci kontaan foofu la gën.
Waaw, ku fa ñëw, waaw, ku fa ñëw moom sa aajo dana faju moom.
Ah, mais ku fa ñëwul aajo bi du faju.
Waaw, ndax Tuubaa moom barke fa ne moom. Waaw, barke fa ne incha allah. Képp koo xam ne fekk nañu fan ne moom des na def ci yow ay pexe ba boo fa jógee moom da nga yëg sa bopp bu baax.
Waaw.
Loolu moom suñu borom mi ngi ci suturaal bu baax a baax.
Kon ñi nga xam nag élection yi dañ leen gagné, nga xam ne que fan nekkoon mën nañ koo ñàkk, ñooñu noonu buñ teelee gis la nii moom maanaam mën naa ñu jox leen lu gën a rëy sax.
Waaw. Waaw, bu ma teelee gis moom bu soobee Yàlla seen aajo mën naa faju moom. Waaw, seen aajo mën naa faju insha allahu taala. Waaw, fexe ba dëgëral ka boole leen ka leen faloon rek mu gën leen a jàpp rek. Waaw, moo leen mais buñ kiyee rek mën nañoo tàqali ko, ndax élection yi moom kenn ku ne teg na bët ni mu demee. Waaw, moom dana doy waar loolu daal insha allah.
Élection dégg ngeen ko kon kaaraange bu wóor.
Waaw kay, waaw.
Léegi nag yàq deru saayir nag kaaraange xanaa mënu ci dara de.
Mooy yàq deru saa comme nii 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 nii.
Waaw, ñëw waxal nit lu bon ba ñëpp xeeb ko ba kenn wóolatu ko kiiwu ko xet googu.
Waaw, yooyu nag en général li ci ëpp ki nga xam day yàq sa der lu ci bëri, bu fekkee def ngay pexe da nga xam koo xam ne nii dana xam kooka. Léegi kooka boo demee ba xam ne kii fu mu jaar doo baaxle, làmmiñ ngay tëj rek, mën nañoo tëj làmmiñ moom ba ci àdduna moom yow.
Waaw. Ba du fa jaare muuma
Waaw, yow moom dootu wax ci yow.
du fi wax ci yow.
Waaw, loolu moom man am nañ ko moom. Koo xam ne moom boo yaakaaree ne da lay yàqal ci wax ak nu mu mën a doon moom dana kii, wala nga def loo xam ne lu rëy la, bëggu na nit ñi def dara, waaye boo defee lu rëy lu mën a doon boo ñëwee, waaw, boo ñëwee ci ñun moom coow li mën nañ koo fay moom, moo xam wàllu yoon ak lu mu ci mën a doon, mën nañoo fexe ba coow li moom sedd guy kenn dootu ko wax.
Ah. Waaw, ku def tëj tëj waaw fay coow li kenn dootu yow.
Waaw, loolu moom jaar nañ ci kay nit ñu bëri sax, loolu moom suñu borom defal nañu ci tawfeex.
Ah, ji ngeen ko kon.
Waaw, loolu moom am na moom.
Kon léegi nee na ku coow mbomb rek moom boo ñëwee mën na la defal loo xam ne que
Waaw, ku bëgg coow it boo ñëwee, boo bëggee coow li toppale rek, boo bëggee, waaw, boo bëggee, waaw, waaw, moom it boo ko bëggee, waaw, bayre bu sab-sab moo bayre dafa bokkut ak ubbiku.
ku bëgg coow kon xaaral mu ñëw bayra. Ah bon, bayra bu waaw waaw waaw.
Am na bayre yoo xam ne tamit day ànd ak ubbiku. Ubbiku mooy koo xam nit koo xam dafa ay mbiram dafa dëgër, koo xam ne say mbir dafa dëgër ba loo dugg mu yàqu, boo ñëwee insha allahu taala dafa am lu ñuy fu ñu jaar ak yow, loolu la ñuy dindi ba noppi door laa jox, door laa sangat ubbiku, say mbir ubbiku. Bu dee bayre koo xam ne da nga bëgg ñëpp di la waxtaane, balaa loolu nag dan il faut que mu ànd ak kaaraange gu dëgër. Boo amee kaaraange gu wér nag bu la neexee moom mën nañ laa jox bayre boo xam ne moom foo taxaw ñëpp di la waxtaane moom, foo jaar ñëpp, waaw, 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 loolu moom am na moom.
Foo taxaw mais coow ñëpp di la waxtaane moom njëriñ li bëri na.
Waaw, njëriñ moom daal bayre daal li ci am solo mooy fexe am bayre boo xam ne moom wërsëg bi dana mën a ñëw daal.
Ah waaw, ubbeeku mbir yi ñëw.
Waaw, ubbeeku mbir yi ñëw di la booleeg ñu am njariñ, loolu daal am solo. Waaye bayre boo xam ne nit ñëpp dañ lay topp te amoo kaaraange, bu yàggee faatu da ngay mujjee def daal. Laa kulli haal mooy loolu na ko nit ñi moytu bu baax a baax, wut bayra te amoo kaaraange.
Mais yow bayra nit ak bayra njaay ak bayra place, xeet yooyu boo ci gën a ay?
Waaw, yooyu yëpp mën naa ko, yooyu yëpp laa mën. Bayra moo xam da ngay jaay dara mu tëw a jar, am na lu lay jox loo xam ne boo ko wisee ci njaay mi dana jar, am na loo xam ne ci place bi nga koy takk. Bu dee ko mën a suul nga tamit, am na lu lay jox loo xam ne ci biir place bi nga koy suul, place bi dana yëkkati ko moom. Foo nekk, fa nga nekk, barab ba nga nekk, ñëpp danañ xam ne yaa ngi fi moom.
Yaa ngi fi.
Waaw, saa boo xëyee nit ñi daan lay tudd moom. Ñett yooyu nga wax moom, bu mu ci doon, buñ ci jëflante, bu soobee Yàlla sa aajo mën naa faju. Insha Allah taala.
Léegi yow ñi yor parking oto di ko jaay, di jaay oto, nga xam oto ya nga fa romboon daaw moom nga fay rombaat ren, oto yi pënd poussière yàgg fa, ñooñu ku ci ñëwoon ne la tànnal oto bi la neex nga jël, mais fexeel balaa at bi jeex na oto yëpp jar, da nga jël?
Waaw. Danaa jël engagement bi, waaw.
Da nga jël engagement.
Waaw, insha Allah. Waaye nag waaw, na doon oto boo xam ne moom bu baax la, bu ko defee.
Incha allah. Déedéet, waaw kay, yéen oto yi yaay tànn ba la gënal kay, waaw.
Waaw, oto bu baax lay doon. Waaw, maay tànn moom, bu ma tànnee ba jël moom danaa ci def yitte moom ba balaa at mi dellusi oto yooyu moom benn du fa desati.
Bu ci laxasee jaar nag, oto yi jar 10 millions mu ñëw naan 15 nag.
Ah, loolu moom xalaa kulli xaal bu ko defee ñun bu ñu defee suñu pexe danañ xam la xew moom bu soobee Yàlla.
Mu ëppal daal.
Waaw kay, ab sëriñ moom boo ko bëggee nax moom ci xeeti kii daa fekk mu kii rek, waaye sëriñ bu xam la mu war a xam dëgg, am na foo xam boo ko bëggee jaar moom dana xam li xew incha allah.
Ci moom.
Waaw, loolu moom xalaa kulli xaal ñeme nañ cee jël engagement ci kàttanu Yàlla.
Incha allah. Ñu ngi ci jël engagement.
Waaw, am na ci loo xam ne moom ñeme nañ ci jël engagement, waaye am na ci loo xam ne nag dana la fi ñu ci toll danañ la ko wax, ndax bëgg nañ liñ fi wax mu doon lu leer loo xam ne képp ku ñëw it li ñu wax fii rek bu ñëwee moom lay fekk fee. Waaye bëgg na wax fii ba pare dara boo ñu fekkee fee lañ wax du am, loolu dañ koy moytu.
Kon ñi am kër yu ni jaay ak terrain ak oto yu yàgg yeeg yépp bu ñëwee.
Waaw, ba ci kër, waaw, ba ci kër gu ñu jaay mu teew a jar, ndax kër léeg-léeg day am ay barab lu cay nekk moo koy laxas ko ba du deñ ba du jar. Léegi nag la ca nekk ngay fexe xam dindi loola ba noppi kër ga mën a door a jar. Mbir saa boo ko bëggee jàll rek il faut nga xam li ko téye ba noppi door ko mën a jàlle. Waaw, xalaa kulli xaal.
Macha Allah.
Waaw,
Jërëjëf Cheikh Mouhamad Bassir Thiam. Bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam, pa bi tamit ba di neexul. Numéro ci soba tey ñu ngi ci écran bi, ah bindal na Cheikh Mouhamad Bassir Thiam nekk ci Touba. Fan ci Touba?
Touba yoon Daaru Rahman. Waaw, boo ñëw ba ci extension yoon daaru bi rek tout droit ngay def tuuti ci mbaari yoon daaru yi, boo jàddee rek, boo ñëwee ba yoon daaru rek foo boo wàccee foo laajte rek moom bu soobee Yàlla boo kër sëñ
Yoon Daaru Rahman. Yoon Daaru Alaaji Sàmba fa dëkk, Xaadim Sàmb,
ay sëñ Mor Ndiaye moom sëñ Fallou, ma xam nga Mor Ndiaye.
Matar, ah Mor Ndiaye, Mor Ngëree ngi.
Waaw, Mor moom, waaw, moom yoon daaru dëkk.
Mor Ndiaye.
Waaw, Mor moom yoon daaru dëkk.
Mor dina ñëw tegtal ak Alaaji Sàmb tay moom il faut mu jël ñooñu tegtal Mor ak Alaaji Sàmb ak Aysa Magu Fadam Aysa ak Tafa Sàmb.
Waaw, dina ñëw. Alaaji Alaaji.
Yoon daaru foofu suñu dëkk la de. Baye Mass moom du fa dem di seeti nit ñi, ceere dox mbokk côté boobu.
Waaw, yoon daaru, waaw, dëgg la. Waaw, dëgg la,
Jaawara Petit Sow Jaawara, Baye Mass yóbbu ko foofu. Petit am saa ko tuddee Jaawara, barke Rasul am sa bàyyi Baye Mass digg bëccëg mu laaj nan ngeen di fanaane, barke Rasul.
dëgg la.
Bindal 77 310 35 86, 77 310 35 86. Beneen bi 76 924 64 75, 76 924 64 75. Cheikh Mouhamad Bassir Thiam nekk ci Touba, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Ku nekk Dakar it yow jopp wala ak moom rek, boo mënul demit ñu yóbbante la mbir yi ba nga agsi yoon, yéen ñaar la daal.
Waaw.
Mooy loolu. Cheikh Mouhamad Bassir Thiam, léegi ñu bëgg a ñëw nag ci wàllum nopp. Da nga ne danga ci ay lool, maanaam ku doon sëy jabaram ba taxali ko, jabar ji bëgg a ñëwaat, wala ku jëkkër jigéen ki bëgg ko góor gi bëgg ko jëlaat, nga ne yomb na la.
Waaw, waaw, waaw.
Ku bëgg a takk kenn, mbokk yi ne lawbe la, géwal la, géer la, mandeng la, lii du ci jàpp, nga lijjanti mu jeex. Koo xam ne que dafa bëgg kenn te kee bëgg ko fowe, nga bëgg ñu dëddale ko, man nga ko. Léegi booleeg dëddale nopp laa ñëw ba pare sax nopp.
Waaw, noob moom yomb na yombut, ndax en général nga gis ci lu wér dëgg-dëgg yombut.
Yombul.
Maanaam bëri na ñoo xam day ñëw ci man en général dan naan ma jaar naa fu ne ci wàllu noob, waaye nag ba léegi amaguma résultat.
Ba léegi amul.
Noob gu yomb moom yombut, amut, bëriwut. Waaye nag ñun nag moom suñu borom defal nañ ci loo xam ne am nañ ci tawfeex, am nañ ci guñ ci yor goo xam ne moom buñ la ko defalee moom incha allahu taala moom mën nga koo gis ci bis bi, mën nga koo gis.
Ci bis bi.
Waaw, am na ci dañ la ci jox benn firnde rek.
La ilaha.
Am na ci koo xam ne borom këram toog na lu ay weer yoo xam ne woowu ko, waaye biñ ci déggantee mu wax ma ko, bi ma ko defee ci bis bi, ci ngoon gi la ma wone ma sëñ bi woone ma, barki Cheikhul Khadim.
Benn fan. Ci bis bi. Sëñ bi woon.
Waaw, kooku Yàlla defal nañ ci tawfeex.
La ilaha.
Waaye noob nag daa am nuñ ko defee ñun, ndax jamono daa yàqu lool, day am nit ñoo xam day ñëw ne la diw mi ngir bëgg fooyee doomu aadama rek tax mu ñëw bëgg a nooblu kooka. Dañu xool nag la ndax ab sëy la, ndax da nga koo bëgg a takk, ndax nangam ak nangam ba am ci lu leer door cee mën a dugg.
Ah. Parce que léeg-léeg ab gel ci boppam ñëw topp jëkkëru jàmbur, ñëw ci sëriñ bu sëriñ bi taxawul fu wóor, mu ñëw ne ko kii dafa topp sama jëkkër, fekk moom mooy ki légalu ki.
Waaw, waaw, waaw kay, waaw kay, jeex na.
Bu ko defee sëriñ bi bu xam-xam bi desee nag, mu mën naam nit ki mën naa néew xam-xam te man lu bon.
Waaw kay, waaw, waaw kay,
Bu ko defee def lu bon yomb. Gisoo kër Boo koy toj une deux mu toj, mais boo koy tabax moom saa yi loo am def ca, loo am def ca, day metti.
Waaw.
Moo tax
Li nga ci wax ni daal moom bu soobee Yàlla ku ko xam moo xam sa jabar daa dem fay nangut a ñëw it, bu soobee Yàlla buñ ci déggantee mën nañoo fexe moom ba mooy ñëwaatal boppam moom deesu kenn du ko jëli moom. Waaw, moom ñëwaat.
waaw, di leen wax tamit parfois muy jëkkër jabar léeg-léeg ñu jotee, wax dëgg Yàlla sëriñoo sëriñ ñu dem fa, te parfois ñaar ñëpp bëggante nañ, ki tooñ xam na ne moo tooñ ngir Yàlla. Defe naa boo woon nit ki ne ko maa tooñ, baal ma àq, lii dootul am. Defe naa nit bu bon dëgg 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 moom la ñuy wax loolu te yaramam du daw. Kooku moom kooku moom ab juif la moom, ku wax loolu te wutoo solution moom mooy loolu.
Dëgg la.
Moo tax parfois sans sëriñ de leen indi seen jàmm bopp rek la mbir yi mu jeex te bàyyi rëy gi. Rëy nag moom ku judd di liir bi, ku dee di néew bi, ku la laal raxasu mbaa boog mu faxasu. Rëy mënul nekk de, Yàlla rek a rëy, da ngay jéem a rëy rëylu nag te doo mas a rëy. Kon oyof leen, ay néeg sax buy lakk bagage yu diisee ñoo fay des, moo tax diis amul njëriñ, oyof leen. Kon daal nopp moom mooy loolu.
Waaw, noonu moom suñu borom defal nañ ci tawfeex bu baax moom. Noonu moom Yàlla defal nañ ci.
Léegi koo xam ne que tamit njabootam dafa topp ñoo xam ne que dañuy sànku, topp ay mandikat, ay sàcckat, ay agresseur, ay ñu bon, mu bëgg te tamit tuxkat, tuxkatu yàmba, drogue, di dugg ci lu bon rek.
Waaw.
Moom mu bëgg njabootam, parce que ñi nekk ci Europe bi ñu bari dañuy jàmbat lu mel noonu.
Waaw.
Ndax mën ngaa tàqale ñooñu ak ñi ni àndal, tàqale leen ak lu bon loolu ñuy jëfandikoo.
Waaw waaw waaw. Bu fekkee da ngay tux, moo xam ngay def xeet yi mbonte yëpp nga koy def, moo xam ngay tooñ doomi jàmbur rek, yooyu nga xam ne du tayeef, ndax nit ki am na lu muy def loo xam du tayeefam, am na loo xam ne tayeefam la. Lu mu ci mën a doon, bu ñëwee ba xam lan la rek, des na ko mën a tàqaleeg moom, des na am fu ñu jaar foo xam ne bu ñu fa jaaree am lu ñu ko jox yu muy jëfandikoo, des na fexe ba yooyu yëpp moom dana ko bàyyi incha allah. Lu mu ci mën a doon, bu fekkee daa doon ko xam nangutu toog, day dem rek, maanaam du dem, bu ñëwee danañ ko samp ci kër gi moom ba incha allah taala doo sori.
Day dem rek. Waaw, ba doo ko samp dootul liggéey itam.
Waaw, dootu sori ay waajuram daal. Waaw, dootu sori ay waajuram.
Waaw, bu man doo ba doo ko samp mu toog ci kër gi bañ a liggéeyati.
Waaw, ba nga waaw dootu sori ay waajuram, waaye nag moom caaxaan yam ne woon moom danañ fexe moom ba mu génn ci. Ndax doomu aadama yi léeg-léeg ay pexe day dugg ci ñoom, léeg-léeg nit def ni dara mu tàggali ko sagoom di def loo xam ne du ko tey, waaye lu mu ci mën a doon rek li ci jut daal, bu ñëwee ban xool ko ba xam lan la, insha allahu taala luñ ci mën danañ ko ci def insha allah. Waaw, buñ ci déggoo.
Di leen wax ne yenn waajur yi même bu ngeen amee ay sikk, nëbb leen seen sikk yi, seen njaboot seen sikk yi. Da ngeen seen xale bu ndaw demagul fenn commencé concurrence, commencé ndax lan ay wujj yu màgg yooyu noonu. Yal na ko Yàlla xaar àjjana. Thione Seck li mu doon way ne seen ñaari yaay bu jotee seen yoon nekku ca, di leen dund lu mel noonu. Problème boo fekkewul yéen, bu dee ñoom kii lan, yéen def leen jàmm rek. Et puis tamit mag ñi ñu génn seen problème yi, ñu génn ci xale yi. Mais xale bi lu tax nga lekk fa, lu tax nga naane fa, lu tax nga kii, lu tax mu yón la nga dem, xeet yooyu day tas kër ko. Waaw, il faut ñu moytu yenn yi tey def lu rafet bu baax a baax. C'est Mamadou Bassirou Thiam. Léegi nag ku ami ku bëgg kayit nag nekk bitim réew, ak ku bëgg a tukki, ak ku tukki yóbbu kim takk nar ko war mu bëgg ko indiwaat, ak ku nekk di tukki am liggéey yu bari benn bu baax gënal ko, am ak ku am liggéey benn bëgg cee dolli yeneen, ak xeet googu daal tukki ak kayit ak yooyu lu ci loo ci mën.
Waaw waaw waaw. Waaw, tukki moom lu mu ci mën a doon, ndax li nit ñi am lu ñuy wër muy visa dafa jafe lool, waaye boo ñëwee am lu ñuy liggéey loo xam ci ramatu lañ koy liggéey.
Waaw, cim ramut.
Waaw, buñ la ko joxee boo ko jëfandikoo bu soobee Yàlla boo ko ñaanee Yàlla mën na la koo may insha allahu taala. Kayit bépp kayit, waaw, mooy picc mooy ramatu, picc mu xaw a jafe la nag.
Ramatu mooy picc yu ndaw yi, ah dégg nga, picc mu jafe la, ah ramatu moom bari na ci àll bi, xam nañ ko yii ñun xam nañ ñoom pitax ak ramatu ak xëteeg pigeon la ñuy gars yi wax.
Waaw, ramatu moom bëri na xeet ci àll bi lool. Waaw, boo ko amee moom bu soobee Yàlla boo ñëwee, waaw, dara danaa am lu ñu ci def loo xam ne buñ la ko joxee bu soobee Yàlla boo ko sàkkoo rek mën ko am. Moo xam tukki ba yaakaar boo demee da nga am jafe-jafe, mën la jox yoo xam ne boo demee sa jàmm ci jàmm rek ngay nekk insha allahu taala. Boo bëggee liggéey àgg yàgg fa lool, bëgg liggéey mënoo am liggéey, buñ ci déggantee dana am ñu la defal yoo xam ne ci wàllu xalwatu lay doon ak ay wàllu kurus. Buñ ko defee bu soobee Yàlla, Yàlla mën na laa dimbali nga daal di am liggéey na nga ko bëggee rek. Waaw, wax ñu li nga bëgg rek.
Léegi Sénégal yi nga xam ne dañuy tukki nekk surtout Amérique, toog fa lu yàgg ñëw tëleen, ñooñu tam loo leen mënal?
Waaw, day am loolu moom en général am na ñoo xam ne ay kayit moo leen di téye, am na ñoo xam ne dañu am ay kayit ba noppi duñ ñëw, waaye comme ci mën a doon rek bu fekkee say mbokk déggantee ñun mën nañoo def ay pexe insha allahu taala ba mu delsi ci wàllu kurus ak wàllu ñaan yoo xam ni, ndax ñaan mën na lu ne, ñaan mën na lu ne, waaw, mën na lu ne, comme ci mën a doon rek.
Kon maa ngi nuyu Taaxa Diop, Taaxa Diop sama benn mag bu nekk Amérique, mosuma koo gis, mosul ñëw, xanaa mosul ñëw.
Ok.
Waaw, Taaxa Diop ak tamit Taaxa Yaay Soda, Taaxa Diop Yaay Soda ak Marème Diop mu mer Magu kan ak Abdou Silla ak Baara Diop ak Bousra ak mère Alima Diop, ñu ñëpp waa Amérique, ah ñi suñ mbokk yi nekk foofu. Ñëw leen nag, dee leen ñëw, ñëw bi yomb, waaw, dem ak ñëw. Kon daal ak kan maam kii dëggal mën na wax maam Cheikh Diop, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana. Abbas Diop mi ngi fii, nu mu tuddati maam Fatou Diop, Assou Mbène Diop, Maymuna Am na borom kër, ñoom ñëpp daal ah. Gërëm nañ ñëpp ah.
Waaw.
Kon daal ku am ku bëgg ñibbisi daal yooyu moom mooy loolu.
Incha allah buñ ci déggantee moom bu soobee Yàlla wala say mbokk déggantee ñun danañ fexe dafay pexe moom ba nga dellu si. Am na loo xam daal moom buñ ci déggantee ci nga gën a xamee daal li ñuy jëf daal. Waaw, jëf ji moom danañ fexe moom ba aaju dana faju.
Am na sama benn waay bu nekk Canada.
Waaw.
Dafa njortu ne ci diggante yaayam, ñaari yaayam yi, mooy tantaam ak yaayam daal, wujje bi. Foofu lañ ko defee loo xam ne que moom addunaam yëpp pratiquement Canada la nekk. Dem ak ñëw moom yomb na ko moom, mais dajale lu jënd kii moom yomb ko daal.
Toog. Dajale lu toog daal.
Waaw, déedéet, mais waxuma la dara, day nekk foofu tumuraanke gu métti parfois.
Xam naa li nga xam baax.
Waaw, jàpp nañ dañ koy yàq daal.
Waaye am na liggéey.
Noonu waaye déedéet, dégg lu ma la wax. Léeg-léeg kay day nekk ci situation yi doy war.
Xam naa li nga xam baax a baax. Loolu waaw, loolu moom bu ñu ko xoolee rek soobee Yàlla moom comme ni nga ko waxee nii rek des na ci mën a def lu waaw lu mu ci mën a doon buñ ko déggantee ñu lijjanti ko.
Mi ngi seetaan bu seetaanee ah même bu dee liggéey bu suuli ci armée yëpp yaa koy lijjanti.
Waaw, incha allah.
Ah day lijjanti.
Waaw, nañ ci déggoo rek, buñ ci déggante déggoo moom des na ci jéem a dafay pexe. Ndaw moom fexe la sell sa diggante sa borom rek, ala kulli xaal boo ko defee aaju ju ñëw rek mën naa fajoo.
Léegi cat nag mën nga ci dara cat.
Waaw, cat moom man moom yomb jafe na lool, jafe na lool, ndax cat day topp nit ba ci biir bàmmeelam. Waaye kuñ ci déggante incha allahu taala daan la jox càngat boo xam ne 3 fan nga koy sangoo, day deñ moom.
3 fan mu deñ, formaté la wala après day deñ ba li passé deñ.
Waaw, day deñ. Waaw, non day moom day man ngaa tàqalikoo moom, jëmmi cat ci ba mën ngaa tàqalikoo moom. Nañ ci déggoo rek incha allah. Waaye doomu aadama moom bu ko mënee,
Incha mais lan ngay tontu ñi nga xam jàpp nañ ne cat moom mii mel ne sangooyam, boo sangoo set nga, boo gëjee sangu da ngay taxaat, jàpp nañ.
waaw, xam nga doomu aadama yi dañoo bokk. Dafa am nit ñoo xam ne seen yaram dafa mel ni mbuus moo ci solo, mbuus mboole bu ñu leen joxoon loolu leen mën a jox buñ ko sangoo duñ lijjanti ko moom. Waaye loola nag yow sëriñ bi ñaan da ngaa war a mën a xam loola la ne ci yaram ba tax du sangu lijjanti ko, loola ngay door a dindi ba noppi nag door koo mën a jox lu mu sangoo mu jàll. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi sangu.
Waaw, non fi may waxee dafa am ñoo xam dañu jàpp ne cat moom da nga ko war a dëkkee di utiliser, mais mënoo koo utiliser benn yoon pare ci.
Waaw, déedéet, non cat mën nga koo jëfandikoo benn yoon ba kii noonu, waaye nag boo koy utilisé jëm ay jamono booba amaan nag mën ngaa, ndax doomu aadama bi waxtu mu ne war nay mën di jëfandikoo loo xam da koy aar daal, ndax loolu ayut, ndax kilifa yu mag yi ak sang sa ñëpp dañ ko doon def comme nag loolu lu baax la daal, lu fi yàgg la te it.
Ah léegi rab nag moom noo def ak moom? Rab moom nga xam ne que tribunal bu àtte rab yi moom bu fi amoon noonu rab yeeg sëriñ si moom problème dina am, parce que waaw sëriñ si xuma ñoo yeb rab yi, xuma rab yi ñoo yeb askan bi.
Waaw, rab, waaw, rab moom, waaw, rab moom, rab moom daa am ay façon. Am na rab boo xam nit ki da koy donn, kooku bu ñëwee dañ koy xool, dana am lu ñu ci déggante.
Da koy doon.
Waaye bu dee far rab bi nga xam daa dugg nit ki sonal ko, moo xam cor rab la, moo xam ndaw soo xam da koo téye mënta am jëkkër, góor gu mënta am jabar, yooyu yëpp moom ci mën a doon moom ci 7 fan dana la jox loo xam ne benn bi da nga koy takk, benn bi da nga koy sangoo, benn bi da nga koy naan.
Ak ñu mënoon am doom. Waaw.
Ci 7 fan insha allahu taala mën ngaa tàqale ko moom. Da nga gént mu ne la bàyyi ma bàyyi naa la, mu ne la bàyyi ma bàyyi naa la.
Da nga gént mu wax la loolu, mais ñi nga xam seen nelaw du sori nag.
Waaw, loolu yooyu en général yooyu maam am na ci ñoo xam ne rab da leen def même li waa ji wax léegi, gént yoo xam ne day jaxasoo xeet yooyu rab da ko def. Waaye koo xam ne mënta nelaw bu ñëwee danañ ko jox loo xam ne bu ko jëfandikoo rek mën nay nelaw moom macha allah ba waaw ba sant Yàlla daal.
Mën na nelaw.
Waaw, lu mu ci mën a doon daal suñu Seex.
Yow rab dañ ne faj ko dafa dansé yow.
Waaw, dansé na. Waaw, mooy li ma la wax, ñaari façon la. Dafa am boo xam ne nit ki da koy doon. Waaw, boobu nag mooy bi nga xam ne dafa jafe. Boobu nag waaw, boobu ku ci ñëw moom bu soobee Yàlla bu ñu xoolee ban moo ne ci yow danañ am fu ñu jaar ak yow ba moom da nga calmé wu daal.
Mais yow ñeme nga ñëpp yëpp moom.
Fu mu nekk it ay rab fu mu nekk it mën nañ ko toxal.
Léegi ñi nga toxal ko jëli ko fa.
Waaw, fexe ba jëlee ko fa. Waaw, loolu mën nañ ko.
Léegi ñi nga xam ne que nag parfois du naan rab dafa dansé, sëriñ si di ci daj coono, te koo ci laaj yenn sarax yi mu mel ne lii moom dafa ëpp.
Waaw. Waaw, daa dansé, daa dansé moom, daa dansé.
Waaw da dansé ah
Rab moom lu la ci laaj ci sarax xamal ne lañ bàyyi sax ko ëpp, ndax rab moom daa dansé trop moom, dansé loolu.
dañ bàyyi ko dafa dansé
Yow mi koy faj sax ci yow la gën a dansé. Moo tax bala nga koo faj il faut nga am yoo ay organes yooyu mën a àndal yoo xam ne moo lay mën a dimbali bu baax daal.
Yow kër yi nga xam ne que ay tabax la, ñu jékki-jékki ne kër gi ay raba fi nekk, kenn dëkku fa, kër yu mel noonu ku la ko mayoon nga jël,
Waaw, yu mel noonu. Waaw, man moom ku yooyu ku ma ko joxoon danaa ko jël moom.
nga ko jël.
Man waaw, ku ma ko joxoon ma jël,
Kon ku la mayoon pale njëgo kebe ne la dëkk fa da nga jël.
danaa jël pale njugo. Waaw, lu mu ci mën a doon da nga ko jël, engagé wu rek.
Ñëpp bàyyi ah am nga fit bi ah sëñ Bass nitu neen nga wala?
Waaw, waaw, suñ bas ñeme na loolu. Waaw, xalaa kulli xaal. Waaw, non man moom nit laa nii nag, waaye am na lu ne ci biir moom.
Waaw fooy fanaani parfois
Waaw, waaw, man nag moom ci maa ngi ci dëkk bi fi laay fanaan. Waaw, ci dëkk bi dong laay fanaan, waaye nag xalaa kulli xaal moom maa ngi ci lu leer moom.
ci yëgoo daal yëgoo.
Déedéet, yëgu ma. Waaw, ndax gars yi moom lu ne la ñuy wax, waaye man daal maa ngi ci li ma ne gëm ko dëgg mu wóor lool ci man, waaye xam naa fa ma ne moom, te engagement bépp bu ma jël rek mën nañ ko seere. Waaw, incha allah.
Kon sëñ Bass nee na ku ko may pale Ndiouga Kébé léegi yow
Waaw,
bu la joxee ndigal ne la léegi boole la ak borom xaalis yu kii ne la toppatool pale Ndiouga Kébé mën nga dem.
xam nga pale njugo li problème mooy daa mel ni sëñ bi dañ koy joxe ba pare sax moom ci xaw a jaaxal, ndax waaw Touba Ca Kanam lañ ko jox, daa mel ni ñoom ñoo ko waaw ñoo kii.
Ah joxe na Touba ca kanam ah kon nga sosoo loolu kon mu doon nga daq rab yi waaw ci yoon wi waaw.
Waaw, waaw, xanaa ci yoon bi. Waaw, sama loolu ci yoon bi. Waaw, wax naa de.
Di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Waaw, ndeysaan. Amiin barke amiin, amiin barke.
Di ñaanal sëñ Abdou Karim Mbacké, suñ lépp borom makaarimal axlaax.
Amiin. Amiin barke.
Di ñaanal tamit sëñ Abdou Samad Mbacké, soy bu di suñ xarit, suñ lépp. Sëñ Amsatu Mbacké, soy bu di suñ lépp. Di gërëm tamit sëñ Bassirou Mbacké Abdou Khadir. Di gërëm tamit sëñ Abo, xalif sëñ Fallou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di jaay sëñ Galas moom sëñ Jiili moom sëñ Fallou, ak sëñ Abdou Laat moom sëñ Jiili moom sëñ Fallou, ak tamit sëñ Seexuna moom sëñ Jiili moom sëñ Fallou, sëñ Saliou moom sëñ Jiili moom sëñ Fallou, sëñ Alaaji Baaram moom sëñ Jiili moom sëñ Fallou, ak soxna Daba ak kan ñëpp gërëm nañ leen, waa kër sëñ Jiili sëñ Fallou yëpp di suñ lépp ah.
Waaw, dëgg la.
Gërëm na leen bu baax a baax a baax, ak tamit sëñ Seex Mbàkke imam, ak sëñ Abdou Baaxi Mbàkke Daaru Salaam, suñ wóolëre yëpp daal, sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Mamor moom sëñ Fallou, di suñ xarit, ak Fadel, ak tamit Fadel, waaw, ak sëñ Galas magam ci njaari ma. Kon daal yow kër rab moom jekku nga ko daal.
Waaw, rab moom Yàlla defal nañ ci tawfiix moom.
Kon jigéen ñi nga xam ne que nag ay Effenberg lan doon mag, âge bi sori, ñu am problème borom kër, ñooñu ku ci ñëwoon ci yow mën na jàpp bis.
Waaw yooyu, waaw yooyu dem yooyu ñaar rab, ñaar même li ma wax da cee nekk, day am rab yoo xam rab yi doon la, am yoo xam faru rab la. Boo ñëwee ban xool ko nag dinañ ci def ay pexe moom bu soobee Yàlla ba balaa yàgg dara mën nañ laa ñaan si incha allah, mën nañ laa ñaan si waaw.
Mën na ne ñaan incha allah. Ku ñu yoreel bor nag, ki ko yoreel bor moom mi ñu yoreel bor, bu ko bu woowaa ji du jël, mën ngaa fexe loo xam ne day jël ci force, day jël ci force,
Waaw loolu, waaw loolu lañ jor nañ ci dara waaw. Moom jëmmi ka nga xam ne moo la yore bor moom moo lay wol boppam. Danañ ko def loo xam ne moom yaram ba dana mel noo xam ne moom dana la wane la waaw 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 waaw, dana ko def noo xam ne moom dana sentir loo xam ne moom bu la fay du am jàmm.
moo lay wal boppam. Ah, yaram bi day tàng wala day yow sa nopp bi nga doon wax léegi ab tubaab bokk na ci, ay nga ci nopp tubaab.
Nopp tubaab waaw mën nañ ko waaw. Nopp tubaab dañ koy def waaw.
Comme Baye Massamba Diop bi toog bu soxla woon Rihanna, Beyoncé pour wala Beyoncé pour takk ci takk ko, mën nga ko noobal ba mu nekk
Rihanna waaw mën nañ cee def ay nopp moom xalaa kulli xaal. Nopp moom, nopp moom waa xam nga bu fekkee Rihanna moom xam nga turam woowu mooy turam dëgg ba am yeneen yoo xam ne da nga ko xamaale ci biir.
de mën ko def, est-ce que dina jàpp kay ci biir mooy tur yaayam ak yooyu.
Waaw ndax dafa am lu ñuy wax ilmu nujum, nga xam xam-xam bu sori la boo xam ne il faut nga xam ko door a mën a jël nit ki nag boole ko nit ñu mën a ànd. Waaw loolu dafa am ci biir waaw.
Mais comme mu munul defar pare dugg ci Facebook wër Rihanna nag wax ak moom for.
Déedéet non loolu moom du kii moom du jàll, loolu moom du jàll moom, loolu du jàll
Ah, di leen wax nag am na góor ñoo xam ne dem leen liggéey, am na ñoo xam ne seen àddina ñu ngi ko teg ci Facebook bi yaakaaru tubaab.
waaw.
Am ñoo xam ne dañuy entraîné rek topp corniche bi yaakaar mag mu Effenberg bu gaare otoom ñëw. Am na yoo rêvé boo xam ne que moom xalaat yooyu dem liggéey ko wuti xaalis ko gën a yomb fuuf ci àdduna.
Waaw dëgg la, dëgg la de,
Xoolal, imaginer yow di entraîné ñaata at nga topp corniche bi, ah, dugg ci salle yi di entraîné tudd yow ko dara pour bëgg ay jigéen ñi pour la fan sax pour ñu waxee la ko noonu ak rëyaay yi du yombe noonu.
dëgg la, dëgg la.
Tubaab yi tamit nga léeg-léeg walaakaan ak tubaab ngay am fekkee yaakaar ne dal nga ci ndekete sa ay ni nga jóge pour nax la noonu la jóge pour nax la. Moo tax moytu leen Facebook bi ñu bari saay saay yun de, mais dañoo bëgg a tekki, moo tax ñu dugg ci Facebook yi gis profil yoo xam ne que moom la ñuy topp di wax ak ñoom ban laaj leen seen yaramu neen awra ñu joxe ko, ñu commencé di leen santage di leen laaj xaalis. Yeewu leen. Gis nga Facebook ku la envoyé demande boo gisul lu mat 20 yu ngeen bokk kii ami en commun bul dugg. Ay benn bokk leen kenn bàyyi ko foofu mu dem. Tubaab yooyu lu yomb foo ko fekk rek day am lu ci laxasu. Dem leen liggéeyi te bàyyi yenn mbir yi. Man nag li ma wax koo xam ne mi ngi jëflanteeg tubaab bi nag bëgg tubaab bi bu tubaab bi takkee ay mbokkam tekki wala moom mu tekki, kon boobaa nag moom la mu dugal ci tubaab bi ci diina ji yokk xeet bi ah.
Waaw loolu am na solo moom, waaw loolu moom am na solo waaw loolu moom dañ ci jàpp, loolu moom am na solo.
Yooyu moom da nga ciy jàpp ah incha allah. Léegi nag ku nekk ci nag di yóotu poste yu mag yi nag, ay saaru FIFA, ay faaru CAF, ay njiitum réew ak xeet yooyu mën nga ci dara.
Caaxaan daal waaw waaw. Waaw yooyu mën nañ ci dara. Poste boo bëgg rek, poste boo mën a doon moom boo ñëwee moom li ñu lay laaj boo ñu ko joxee am sarax yuñ def, bu ñu ko defee moom poste ba ngay sàkku mën nañoo fexe ba nga jot ko incha allah. Lépp ci wàllu kurus lañ koy def ak ci wàllu ñaan. Ñaan moom tëlewul dara moom.
Ah.
Waaw jaar fa nga war a jaar rek boo ko defee xalaa kulli xaal.
Kon daal yow ku bëgg nga duggal ko xaloo mën na nekk, mais day ñaq wala mu ñuqi di xanaa dégg ngeen ko kon.
Waaw waaw xalootu waaw dañ koy dugg waaw. Waaw waaw day joxe moom xalootu moom ba mu ci mën a doon.
Mais mas ngaa dugg xaloo ba génn te aajo nit ko fajul wala
Waaw dañ ciy dugg waaw dañ non dañuy dugg xalootu aaji xalootu moom ñun saa buñ ci duggee danañ ci am liñ bëgg moom.
am leen bëgg.
Waaw dañuy toog ba yàgg sax ñun suñu jëmmi bopp rek bëgg a gën a wéetal suñu borom rek ñu tëju ko rek. Waaw ngir gën a gën koo jege.
Ah, kon léegi kay duggal xalwa ak engagement Tektal TV raw France 24 léegi gars yi di fayee ko ay salaire ay millions.
Waaw dana baax dañ ciy taxaw yow koy sëñ bi xam nga ne waaw mënta ñàkk waaw.
Ah, boobaa nag ñoom bàyyi ma takk Beyoncé yi moom mais
Xalu xam nga xalu daa doy waar nag lu ne ne ci biir moom. Waaw lu ne ngi ci de moo tax waaw lu ne ngi ci.
lu ne ngi ci. Ah, da ngay dajeeg lu ne foofu.
Waaw lu ne ngi ci moo tax daal boo gisee gars yi di ci laaj li ko jar loolu la rek ndax lu ne da cee ne.
Ah, yow xalwa loo fa mas a dajeel lu la tiital wala mosul nekk?
Waaw non man moom maa ngi fay dugg waaye lu ne laa fay gis nag waaye nag suñu borom dimbal defal na ma kàttan goo xam ne moom la ma yor wér na te dama cay nekk ba mu dellu rek wala la ma soxla bu ñëwee ma wax ko mu aajo ja daal di kii rek.
Digg naa léeg-léeg day nit ki day dugg am lu ñëw mel lu fees néeg bi wala.
Waaw lu ne am na ci moom gars yi loolu lañ ci gis moom waaye am na ci loo xam ne deesu ko xam deesu ko wax nag moo tax waaw.
Dégg naa tamit dafa am suuf soo xam ne que dafa jekk baax ci dugg xalwa ak suuf su ci baaxul, comme maanaam ay gox daal, comme nit ki mën naa dem Fenn génn Dakar, nit ki mën naa dem Mbàkke Kajoor, mën na dem Touba, mën na dem Kër Matar, fu sell dal da ci baax.
Waaw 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 am na Waaw, day am waaw, day am, waaw. Am na ñoo xam barab yoo xam ne moom lu mel ne Touba moom dafa dugg xalwatu, moom lu baax la, moom lu baax, ndax dëkk bi ci moom mooy pàkk bu sell, pàkk boo xam ne pàkk bu barkeel la daal, waaw.
Mais am na sëriñ soo xam tam mën nañ dugg xalwa nekk fay nelaw rek di téye WhatsApp bi di wax rek, yow di la wax rek.
Waaw, lu am na lu am lu leer, dégg naa dëgg, lu leer nga wax kay, dëgg la, waaw.
Ah waaw, moo tax nag gis ngeen xalwa.
Waaw, maam loo gis moom am na ñoo xam dañuy dëggal, am ñoo xam dañuy caaxaan, waaye fexeel ba li nga xam da nga ne da nga ko def métier, gëm ko, nit ñi da la jox seen xaalis, fexeel ba nga nanga ko man jaar ci fa nga ci war a jaar, boo ko mënul bàyyi ko seeti leneen, waaw, moo gën yenn jafe-jafe yi daal.
Bay kon daal dogul ci Tektal TV da nga ko dugal xalwa mu dem fu kawe, salaire millions yi di ñëw,
Waaw, bu soobee Yàlla loolu kay xalaa kulli xaal danaa ci jàpp baax, ndax damaa bokk ci biir kër gi moo tax, waaw, damaa bokk ci biir kër gi, waaw, incha allah, waaw, incha allah, waaw.
da nga bokk ci biir kër gi, kon bokk ci li aar kër gi jeex na. Kon Tektal TV, abonné leen Tektal TV, télé tollu ko fi, àdduna moo nu bëgg jox ñu bopp rafetlu fu jàpp. Léegi nag am na benn mbir bu sonal nit ñi muy wàllum feebaru ngóora, góor buy gaaw yegg, ku munul dara, ku ko judduwaale, man dama koy dégg ni mais mosuma gis nag ku ne ma moom mii nii quoi, moo tax naa ko ci boole rek.
Ngóora, waaw. Da koo judduwaale, waaw.
Mais kuy gaaw a yegg ak ku faible ak ku nekk mag, yooyu yëpp mën nga ci dara ci wàllum ngóor.
Waaw, yooyu moom mën nañ ci dara, bu comme ci mën a doon, bu ñëwee danañ ko jox garab yoo xam ne bu koy jëfandikoo, bu soobee Yàlla moom kàttanam dana yaatu lool, ba moom boo moytul sax soxna sa moom dana mooy soxna say daw, waaye moom ku góor gi moom du dellu ginnaaw mukk.
Léegi
Waaye dama ci yor boo xam ne maanaam moo ëpp doole, ndax nit bala laa mbir song teel koo song.
moo ëpp doole.
Yor naa loo xam ne boo ko siwee sa sàkkara nga koy def, ci nga koy diw, ala kulli xaal ba àdduna yi tukki doo tële, doo tële.
Ci nga koy ba àddunay tukki du tële,
Maa la wax loolu, moo xam jigéen ku la mën a jéem a liggéey tële moom yow dootoo ko def moom, waaw, dootoo tële moom mukk.
du ko def.
Boobu moom da nga koy siwoo sa sàkkar rek, waaye dootoo tële mukk.
Dégg ngeen ko,
Waaw, comme daal it boo ñëwee mën nañ laa jox yoo xam ne boo ko jëfandikoo da nga dellusiwaat.
dootu nekk. Kon nit ki mën a dem ba am 100 ans continuer di takk xale yu ndaw.
Da ngay dama ne la boo ko defee li ma la jox nii, boo ko jëfandikoo def ko fa nga ko war a def, tële nga du def. Loolu moom sëñ Bass rek ko yor moom. Waaw, bii ma la wax nii, waaw.
Sëñ bés rek ko yor, mais yaa ngi doon maandu tey nga jékki-jékki ne yow rek ko yor nel
Waaw, non, bii moom bii ma la wax nii moom doo dégg engagement ku ko jël moom.
ah yaa ko jël, yaa ko jël.
Waaw, bii engagement moom maa ko ñemee jël moom, def naa ko, waaw.
Kon dégg ngeen ko ngóor am naa dina ci laxas jaan de, mais man dama li ma ëppal solo ab sëriñ xoola, man bëgguma sëriñ buy jaar Tektal pour di am xaalis kese, bëgguma pour sëriñ buy jaar Tektal pour dimbali nit ñi kese.
Waaw.
Dama bëgg boo amee milliard yéene naa la ko, mais nit ñi na feer ne man complice amu ci, dil amu fi, damay def dëgg te Yàlla tax. Gis nga man bu client bi amee li mu bëgg, sëriñ bi am li mu bëgg, man loolooy li ma bëgg. Man ndam yooyu noonu day mel ne moom mën na maa dundal.
Dëgg la.
Boo gisee ma toog naan du kenn ku may wékk samay mbir, du sëriñ, du ku soxla sëriñ. Defe naa toog nga léegi dégg nga audio bu may déglu, lu ma nit di wax nangam ak nangam, confiance bi ma nit ñi jox ba sëriñ buñ gisul Tektal sax duñ la wóolu.
Dëgg la, déglu naa ko.
Boo gisee parfois bëgguma boole nit ak sëriñ, dama naan la seetaanal ki la ci doy nga wax ma diw moo ma doy, ah moom moo la doy, ma wax la retour yi may dégg ci moom. Bu ko defee boo demee ñaanal la nga am lu kawe njort. Lii rek laay demee.
Dëgg la.
Sëriñ bi bu ma jox ñaar dërëm, yow mi soxla sëriñ bu ma jox ñaar dërëm, mën na dëgg am rek.
Dëgg la, waaw.
Loolu tax Tektal def lu ma 10 ans di continuer di dem, kenn ku ne di bëgg a mel ne ñun. Mu tax mu indi bopp yi metti, mais ku ma fi jéem a liggéey wax naa leer ñun ngay leen jànge.
Waaw, dëgg la.
Daara sëñ Muudu Jóob ak sëñ Matar Xaar di magu sëñ Muudu Jóob, kër Matar Jóob lan kii njabootu sëñ Tuubaa gi fa la ni jànge. Foofu daara ju mag la, du daara la fa mokkal ci Alxuraan kenn mu lax lu mu toll. Bind kaamil, man mii sax dama doon bopp di bind te doo ko xool. Une deux ñaari sàdda rek, sàdda gi kii rek ñu ne la demal bindiwaat ko topp doo añ.
Waaw, dëgg la.
Bañ añ moom dafa yomb lool. Kon foofu lañ jógee sëñ Seexuna Jóob, Alaaji Bàcc Jóob, sëñ Seexuna Mbàkke ak sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Abdou Xuddoos mu Mbàkke Kajoor, ah ak tamit sëñ Ceerno Njaay, sëñ Mbàkke Njaay ca Joor Njaay, ah Njaxaay dimb xarañ. Ñun dëkk yi la ñuy ñaanale bu baax a baax. Tey fu ma di doon suñu nit nekk fa. Nii daal la. Kon ñun ñaan moom nitu daara lan te duñ koy nangu bu baax a baax, di ñaanal sëriñ boobu tamit nitu daara, ndam yi ko Yàlla defal bu baax a baax a baax, ak suñu xarit Ahmed Aydara ak Ndoye Bane, ñoom ñëpp Yàlla defal leen sutura ci gëm gën gëm seen bopp ba Yàlla defal leen yenn ñu gañe fan dëkk. Di ñaan Yàlla defal leen ci barke ñu am ci ndam. Gis nga àdduna nii la, képp ku mën di doon rek lu baax lu mën di am yéene ko ko, bu ko yéenee lu waa Yàlla war a def loolu lay def, bu ko yéenewul li Yàlla war a def loolu lay def. Kon nit ñi na ni am xolu rafetal di yéene nit lu baax, Yàlla di nga rafet ca daal, même sa yoon bu ca nekk dara, mais bu nga rafet ca dafa gën Ñaaw ci. Te nit bu am na ñoo xam ne ku yàqule dañ ci kontaan, ku baax la ñu mer ci. Loolu jikko nattu dëgg la. Kon sëriñ boobu Yàlla na am ndam, Ahmed Aïdara am ndam, Ndoye Bane am ndam, ñi ci doon samay nit ma xam leen ak kana sama ban xarit moo gañe ñeneen ñi daal ku am ndam rek.
Amiin.
Cheikh Gueye, Cheikh Gueye am ndam. Gis nga man bopp bi day jaxasoo samay xarit ak Ibrahima Ndiaye di premier adjoint Cheikh Gueye, yéen ñëpp am ndam, Yàlla def barke daal. Ñi amul leen bëgg ëllëg Yàlla defal leen luñ bëgg ci yeneen fànn sax bu baax a baax. Kon nga may ñaanal daal.
Waaw.
Léegi yow balaa waxtu bi dinu dab tamit bëgg nañ dugg ci yeneen mbir. Maanaam tey kuy sëy am problème am njaboot.
Waaw.
Boobu mën nga ci dara ak ku taxaw.
Waaw, boobu mën nañ ci dara ndax am na ci ñoo xam ne tamit en général rab doo koy def, dañuy yor rab. Am na ci loo xam ne tamit suñu borom moo ko dogal, waaye lu mu ci mën a doon rek bu ñëwee ba xool ko, bu dee lu wàllu jëm ci wàllu rab la moom mën nañoo fexe ba tàqale ko moom, ndax en général day am na ci boo xam day doon ci ku góor gi, am na ci loo xam day doon ci ku jigéen ki. Waaw, léeg-léeg nit di sëy ci barab yàgg fa lool amul doom, fekk ci góor ki la, ku góor ki la, fekk ci mën naa am ci ndaw si la. Lu mu ci mën a doon daal bu ñëwee buñ ko xoolee bu soobee Yàlla mën nañoo fexe ba suñu borom defal ko gone incha allah. Waaw incha
Ok, am na ku jigéen ku ma doon wax ne moom dafa mel ne dañ ko liggéey.
waaw.
Dafa duggoon ci wujje. Ñu liggéey ko ba fu mu gi toll rek day gis règle.
Xam naa li nga xam naa li nga xam naa li nga xam naa, waaye bu ñëwee ñu dindi ko, même koo xam da nga koy gis muy metti, ndax bari na jigéen ñu muy dal comme dal rek, bu ñëwee am na lu ñu lay jox yoo xam ne boo koy jël da ngay arrêté ba mu set wicc incha allah taala, day jeex tàkk.
Pratiquement daal li muy gis règle moo ëpp li mu ko dul gis. Yooyu mën nga ko dindi.
Waaw, ba dootoo gis.
Léegi xeetu concours nag noo def ak moom? Ay examen bac, BFM, concours gendarme, ENAM, douane, xeet yooyu.
Waaw, lu mu ci mën a doon, lu mu ci mën a doon, lu mu ci mën a doon, moo xam concours bac ak BFEM ak lu mu ci mën a doon, boo ñëwee am na ci yu ñu jë waa koy waa koy bu mu ci mën a doon rek, boo ñëwee Sëñ Bass moom bu soobee Yàlla buñ ci déggoo insha allahu taala dana la jox yoo xam ne boo ko jëfandikoo xel mi dana gën a ubbi ko benn, te it boo demee ci concours bi da nga ko gagné insha allah.
Ay nga ci. Dama cee boole wala yu mag yi de ñoom ko gendarme ak yooyu.
Mooy yëkkati la rek nga faw ko ñëpp rek. Waaw, mooy ña nga seqal concours ba insha allah. Loolu moom am nañ ci ay yëf daal.
Am nga ci yëf.
Waaw, am nañ ci yëf.
Léegi joueur buy football nag bëgg neex entraîneur bi ba mu koy dugal ci force, mën nga ci dara?
Waaw, loolu mën nañ ci dara. Waaw, loolu kay bu ñëwee même ku bëgg di dugal sax wàllu xon yooyu moom am nañ, xam nañ dëkk àll yi, xam nañ ci bu baax a baax.
Di dugal. Xon ah bon?
Waaw, xon moom waaw, bu mu ci mën a doon rek, bu mu ci mën a doon, bu mu ci mën a doon, bu mu ci mën a doon, ku ñëw buñ ci déggoo bu soobee Yàlla, bu dee ku bëgg di dugal daan la jox loo xam ne am na foo koy def, boo ko fa defee incha allah match du jeex te dugal, wala match bi moom da nga feeñ ba entraîneur bi bu ëllëgee dana la tàbbal ci biir.
Waxuma nawetaan de, man ay ñoom Real laa lay indil de. Ay ñoom Real laa la wax de, ñoom presse. Waaw. Mais yow ba doo dugal pare nag nga engagé bii bi VAR bi ñëw yàqat comme VAR léegi moom day tas yaakaar.
Non, ma déet, moom da nga dugal daal, bu VAR bi yàqee boo ñëwee boo duggaatee da nga dugal moom, waaye terrain bi moom incha allah da nga dugal moom.
Di nga dugal.
Loolu moom loolu wér la moom.
Di nga dugal bii bu valable
Waaw, moo wax tëj.
Mooy li naan sa marque daal mën nga ko.
Waaw, waa koy tëj ay camp ba mu dëgër bal du dugg.
Ah bon?
Waaw, yor naa ci loo xam ne bu ma ko defee ci camp yi, ci ñu ngi koy liggéey ci nàkk lañ koy liggéey.
Waaw. Nak.
Waaw, boo ko defee ci camp yi incha allahu taala feeg néew bi jugaatut bal bi du dugg ci camp yi. Nàkk yi dëju bu altine nag lay doon.
Nak day altine.
Waaw, ku jëm ci wàllu football
Kon daal boobu moo la indi loon Real, moom Real day jël lu mu bëgg a jël.
waaw, bu mu ci mën a doon buñ ko defee bu soobee Yàlla bal du dugg ci camp yi. Man ngaa ñëw ba tiim camp yi waaye boo dóoree bal bi naaw.
Ah même mën nga nekk fii bañ a dem Espagne toog fii di ko tëj tëj.
Waaw, mën nañoo door fii di mën nañoo nekk fii di liggéey incha allah, même bu amee lu ko mën a yóbbu it bu leen ko jaaralee mën nañoo jox ñu yóbbu. Waaye ñun moom match fu mu amee boo ñu fayee lu ko jar, bu match bi commencé dañuy toog, ñun dañuy toog yor suñ kurus di def suñuy pexe incha allah ba ni match bi jeexee.
Waaw. Da ngeen toog yor kurus.
Waaw, ndax nit ki yëkkati xaalisam fay la, da nga ko war a jox cër bi mu yellool.
Léegi bu ñu la joxee turu joueur yi nag, tur yi am joueur yi naqare prononcé nag.
Waaw, même waaw ñooñu mën naa leen tëj foo xam ne nii maanaam seen yaram dana diis, wala buñ duggee ci terrain bi dañuy gëlëm duñ gis. Yooyu tamit dama yor naa ci ay secret yu wér yoo xam dama ci dox bu baax.
Yu wér.
Yooyu moom dama ci dox moom wàllu yooyu moom maa ngi ci dox bu baax.
Da nga ci dox match. Léegi ñi yëngatu ci carte gi nag bëgg naan bu diw gañee nangam nangam ak naar beeg yooyu, ñooñu mën nga leen.
Naar bi moom ñi ma ci woo di ma seetloo bëri na lool, waaye daanaka ñi ma gën a jege rek lay kii, waaye ñu ci ëpp du ma ci faral di wax. Naar bi moom yooyu moom ndax yooyu moom daa doy waar loolu sax moo tax.
Da nga leen Mbappé copain naar bi moom ak Birago ak kii naar bi.
Waaw, dafa am yoo xam ne
Naar bi mi ngi faat ñu bari de. La ilaha illallah. Naar
nit kay ñëw na ci man ne ma boo fexee ba ma gañe naar bi ma wutal la 406, ma ne ko loolu doxuma ci wax dëgg Yàlla.
ab 406 donc kooku dafa yabaat 406 rek la la yéene.
Kooku gis nga, ma ne ko waaw képp loolu la ma yéene de.
Ah
Ma ne ko baax na moom yooyu du ma ci wax.
doo ci wax.
Waaw, am na yoo xam daal ab sëriñ daal bi nga xam ne mu nekk na ci la mu war a nekk, am na yoo xam bu ci wax. Yow daal na faj aajo di sa mbir.
Dafa ci ajo.
Waaw.
Mooy li ma leen di wax de. Gis nga sëriñ buy laalale asamaan seeg suuf si soxaluma.
Waaw kay.
Sëriñ bu naan diwee daan mu daan soxaluma. Diwee gañe mu gañe soxaluma. Gis nga xam lan mopp solo? Ay rayi ginaar ak rayi xaj ak rayi kéeg mu dundaat yooyu yëpp sama yoon nekku ci. Man xam la laa soxla? Jàngoro mu wër soxla mu faju. Mën naa ko def ko, munoo ko nga bàyyi ko, bul tardé nit ki. Luy defar daal loolu moom bàyyi leen xel yéen site internet yi, yéen sëriñ si ngeen yeewu ñu wax loolay toj toj nga wax ko pare mu nga wër àddina. VAR mi ngi fi de. Waaw, ñun moom duñ complice, ku fi wax loo wërul waxit loola dal yaa ko teg sa bopp.
Waaw.
Waaw, ndax nit ñi moom Lépp solo ci sëriñ mooy faj soxla ak faj aajo. Ay ñu lay estati di la sinap di la waxal lu baax ak yooyu yëpp ay deuxième la. Ñu lay tuddee làmb ay deuxième la. Ñu lay tuddee jàng ay deuxième la. Ñu lay tuddee kii. Ñu moytu leen nit yi xew léegi saaru sinap yi bi ñaaxarañ loo réussir ba léegi ñu mel noonu dañuy yu mel noonu dafa bari.
Dëgg la.
Ñu naan la yaa fi man doo moroom kenn yaa kii nangam di la dugal ba nga fàtte sa liggéey di ko def ci ñoom. Sëriñ si farlu leen ngir Yàlla ci liggéey bi te bàyyi yenn bës yeeg yooyu topp dëgg gi. Moo ëpp solo ah.
Incha allah waaw.
Léegi loo gis ne bëggoon nga ci waxtu waxuñu ci waxtu benn daw.
Waaw, moom kay mu mel ne moom li nga war a dugg yëpp dugg nga ci. Am na ci yoo xam ne ku ñëw boo waxee aajo ji, bu fekkee aajo jun mën a saafara la, bu soobee Yàlla des na ko saafara. Di ñaan lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek, ku ñëw ci kàttanu Yàlla suñu borom defal nañ ci barke ba lépp daal di jàppandi incha allah. Noonu daal lañ ko bëggee, waaw, incha allah.
Lépp jàppandi bu baax a baax. Tektal TV loo koy ñaanal moom?
Waaw, Tektal TV moom sama kër la. Te it buñ jógee fii dana yëf yi dana gën a yokk incha allah. Waaw, dana gën a yokk loolu moom.
Dina gën a yokk. Ba doo ko wax ci kaw rek fàtte ko ci suuf.
Déedéet, engagement laa ci jël. Waaw, ndax day barab boo xam ne bu yaatoo rek sëriñ sëpp seen mbir mën naa baax incha allah.
Engagement.
Waaw, sëriñ ni nga ko waxee daal, sëriñ boo xam ne la muy def leer na, moom na fi toog. Waaw, waaye koo xam ne mu da cee boole yëf yi, ndax karaamatul ayni yi daa bëri lool.
Na fi toog. Ah, am na sëñ si wàcc deuxième division.
Karaamatul ayni mooy li nga xam ne waaw da nga koy def mu yem ci bëti, loolu bëri na lool lool.
Non, ñun doxuñu ci yooyu.
Waaye daal nit ki nga xam ne li muy wax lu wér la te mën na ko, moom bu toogee fii ba jug nit ñi moom daan la woo, da nga ca xam dara incha allah. Waaw, ñoo ngi ñaan daal képp koo xam ne maanaam tàbbisi na ci ñun moom waaw Yàlla def ci barke bu baax.
Incha allah. Yàlla def ci barke.
Waaw di
Gërëm nañ Cheikh Nar Fall Italia bëgg Tektal bu baax a baax ak Malick Jité Grèce ak Tamsir Diouf Maroc. Ki nga àndal sëñ Fallou Dia.
Waaw, Sëñ Fallu, waaw, moom kenn la ci man. Bi ma ñëwee di sant bu baax nag fi nga xam ne bi ma ñëwee Dakar fi laa dal, muy sëñ Saliou.
Kenn la ci. Tuddal ñëpp Tektal TV moom.
Waaw, sëñ Saliou Thiam nga xam ne moom day kenn ci man.
Sëñ Saliou Thiam fu mu nekk sax mbaaw.
Bi ma ñëwee Dakar mi ngi sang baaw, moo ma recevoir, dalal ma, teral ma, dem ba léegi mi ngi may teral. Bi ma xëyee tamit moo ma indi ba kii nii, daanaka bi ma ñëwee fii laa wàcce, jëwriñ joon ma jël si moom mujj daal oto yegg si fii. Waaw, waaye sant na sëñ Fallu moom jàmm la nekk, waaye bi ma ko wooyee dañoo daje, ma jël ko ñu daal di ànd. Moom it ñoo bokk même fu nekk, ñoo bokk fu ñu jàngee ca daara jag yëpp. Di sant waa Touba bu baax a baax ndax gis naa taxawaay bi.
Waa Touba.
Di sant ñoo xam ne samay nit lañ, sama nit yi bopp, ku ci mel ne sëñ Cheikhouna Ndiaye moom sëñ Amadou Fadal, maa ngi koy nuyu.
Masha Allah. Ndeysaan du ko ci mel kan sëñ Cheikh naa Ndiaye Mor Ndiaye.
Sëñ Mor Ndiaye mi ngi tudd léegi moom sëñ Fallou, moom it nit, waaw, moom nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, ku baax la, ku baax la.
Mor am na benn insolite maak moom ku baax la xorom dina ñëw.
Te it waaw, moom daal bëgg naa daal incha allah tax daal lépp képp koo xam ne ñëw nga sa aajo dana faju daal incha allah. Di la sant bu baax na, di la gërëm ndax gis naa taxawaay bu baax a baax, ndax yow lépp looy def rek lu dëgg la doon.
Incha allah. Masha Allah.
Waaw, faroo kenn, andoo kenn, waaw, dëgg rek ci nga ne.
Ndeysaan. Dëgg la nekk.
Waaw, ku bëgg dëgg yi dana mën ànd ak yow, waaye ku ñëwu dëgg yi du mën ànd ak yow. Waaw, ndax àdduna noonu lay doxee. Ñu ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp daal, di ñaan daal lii ñu def ko defati ko ay ati at, barke Sëñ Tuubaa.
Dëgg. Masha Allah. Doo gërëm soxna si.
Soxna si nag ñëwagul na moom, waaw, ñëwagul, waaw, incha allah, waaw, ak sax waaw.
Ñëwagul, ok école la, incha allah. Jërëjëf. Kon gërëm nañ ñëpp ñuy seetaan Tektal TV, gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne, Dieynaba Jabaate Allemagne, Ousseynou Ly borom Cologne, Pierre Issar Cologne mu ngi Sénégal ak Clotilde Issar. Gërëm nañ tamit Mami d'enfant France, Ñaañi Dia Allemagne, Sayer Fall Espagne di suñ lépp, Fatou Diop Amérique, ak kan Mod Samb Amérique, ATM Amérique, ma ATM maa ngi dégg gis mu may woo sànq. Gërëm nañ tamit Mahma Sissoko Espagne. Ma xool dañu bëri sama nit yi nag, gis nga instant bi léeg-léeg tey bopp bi moo xaw a départ tuuti, yaa ma gën a xam. Gërëm nañ ñëpp ak kan ñi bëggee Tektal. Ma kii nag ñu ngi koy gërëm Mahmoud Diallo, indi nañu mooy Marseille bu rafet, ay parfum yooyu tudd 1 million, ànd ak kii yëpp ak dàll yu nice ak yooyu. Dàll yi tamit mooy fàttali Ibrahima Jariso petit jël na sama dàll Ibrahima Jariso es kii Angleterre moo indi kii nii dàll yi moom la gars yi dañoo indi ba dootuma xàmmee yan la. Yére yi mu sol mami d'enfant la France. Ñaaña ja gars yi dañ moo jox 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 ba GP bu ñëw du ma xam lii indi kii kan la. Kon diaspora bi man lii mooy suñ diggante bu neex bi ñu séqante lu rafet ak yooyu. Loolu moo tax du ma ko jëndeeg lenn, bëgg lu neexul sëriñ ba ma koy wax résultat bu amul du ma ko mas a def ci àddina te du ma ko xalaat.
Dëgg la.
Dëgg rek lay ànd ak ñëpp bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yoon bu mujj ci biir émission bi numéro Cheikh Mouhamad Basir Thiam. Bind bi leer na, dijj na. Defe naa sa bët yi boo amul problème, li may bind amul problème ah.
Waaw.
77 310 35 86, 77 310 35 86. Beneen bi 76 924 64 75, 76 924 64 75. Gërëm nañ waa Amérique yëpp ah, ñoom Ramatulaay Ndoy, Ramatulaay Ndoy bëgg Tektal bu baax a baax a baax ak Malick Jité ak soxnaam Assou Cissé ca Ngaay Mexe nekk Grèce. Ñi bëggee Tektal daal Di seetaan bu baax a baax yoon bu mujj ci équipe technique bi ñu àndaloon, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, Baye Massamba Diop bu Derkele nekk ci, Petit Sow bu Gaw Sow Diawara nañ ko jégal, Petit Sow Gaw Sow nekk ci, Mandaw day gunge léeg-léeg nekk ci, Cheikh Abdou day ree ba oustaz moom Oumy Kane nar na ko wulli, bàyyi ree nit ñi, jàkkaarloo nit ñi di ree rek. Gërëm nañ ñëpp, ah, gërëm soxna May Diop ci réalisation bi, studio soxna May Diop, gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop, soxna Fat Jaxate, nijaay Seexu Jaxate, ñëpp ñuy bëggee Tektal bu baax a baax. Xewal dikk loraa nga dakk Tektal TV, télé bañ ko toll fii.
Jërëjëf, jërëjëf, waaw.
Jërëjëf Cheikh Mamadou
jërëjëf, jërëjëf.